Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors def nañu nag, je pense, 2 weer yoo xamante ni amaluñ benn épisode ci podcast bi. Comme nag liggéey bu nekk des fois day am noppalu, loolu moo tax ñu jëloon tuuti temps pour jéem a noppalu, mais aussi pour préparer waale yeneen affaires yi nga xamante ni ñu ngi ko wàcc. Tey nag dañuy tàmbali at bu bees bi ak benn saison bu bees, maanaam saison 10, ñu jagleel ko lépp lu jëm ci wàllum fintech ak li nga xamante ni moo ko wër. Alors suñu mébét nag ci saison bi mooy fexe ba Sénégalais yépp xam naka la technologie yi duggee ci wàllum yónnee ak jot xaalis yi, mais aussi ci wàllum monnaie électronique comme ni ñu koy waxee, maanaam koppar yi nga xamante ni moom la ñuy def ci suñu nafa wala suñu gafa, comme ni ko suñu maam yi daan waxee. Mais bii yoon nag bokkut ak nafa wala gafa yi nga xamante ni moom la suñu maam yi daan yor, mais dafa dugg ci suñu biir téléphone yi, maanaam ci suñu biir smartphone yi. Alors bëgguma nag spoiler wax maanaam li nga xamante ni moom la ñuy wax ci saison bi yépp, mais am naa yaakaar ne buñ jeexalee 10 épisodes, maanaam 10 épisodes yi nga xamante ni moom la ñuy préparer, ñu bëri dinañ comprendre exactement lan mooy fintech. Alors tey nag ci saison, ci épisode tey bi nag, dañuy wax ci lan mooy fintech ak naka la xarala yu bees yi duggee ci li nga xamante ni moom lañ naan moom la banque yi daan def bu njëkk, tu vois, te nga xamante ni fintech yi ñoom dañ cee dugg léegi, maanaam yan service la fintech yi di proposer ak naka la ci population yi mën a gisee seen bopp. Sénégal fan la toll aussi ci innovation yi, est-ce que service yooyu mu ngi méngoo ak li nga xamante ni moom la ñu soxla ci dëkk bi exactement, mais aussi lan moo waral suñu entreprise yi nga xamante ni moo nekk fii ci Sénégal des fois ñuy am jafe-jafe pour mun a développer correctement. Alors pour waxtaan nag ci poñ yooyu yëpp nag, dañu siy ànd ak suñu ñaari invité yi nga xamante ni ñoom la ñu dalal tey, ñi nga xamante ni ñëpp ràññee nañ leen fii ci Sénégal ak bitim réew ndax impact bi nga xamante ni am nañ ko ci écosystème bi. Alors ki ci njëkk nag mooy monsieur Basile Niane, nekk taskatu xibaar ci wàllum spécialisé wu ci wàllum nouvelle ci technologie, maanaam xarala yu bees yi, mais aussi nekk consultant ci naka la ñuy fësalee yenn services yi wala yenn produits yi sur internet. Basile, nuyu nañ la, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Waaw, ñu ngi lay nuyu El Hadj, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu yëpp. Ma am nag mbégte tey jii toog waxtaan pour waxtaan ak yéen ci wàllum sujet bi nga xam nga ko muy fintech, ndaxte lu am solo la ci wàllum écosystème bu ñu nekk. Donc vraiment maa ngi lay remercier ci initiative bi, parce que wax ci wàllum wolof, maanaam wax ak kaalaama wolof, jëmale ko ci xarala yu bees, je pense que ci podcast man ci yow rek laa ko déggee. Donc vraiment loolu c'est une très bonne initiative, te day tax sax ñi nga xam ne ñoo nekk autour Sénégal, diaspora bi yeeg ak suñuy maam ak suñuy mag yi nga xam ne ñu ngi nekk ci àll bi fu gën a sori, ñu mën a comprendre naka la technologie yooyu di changer dundu suñu dund ñun ñëpp. En tout cas, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñu ñoo lay remercier bu baax a baax ndax ci li nga accepté. Dañ la mosuñ la gis, mosuñu gisante fenn, mais dañ la sollicité ci internet bi rek, ci réseau yi, après nga accepté ñëw waxtaan ñu. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Alors suñu deuxième invité bi nag mu ngi tudd Daouda Deme, xam-xamam màcc ci lépp lu jëm ci wàllum fintech, mais aussi ci mbind, maanaam auteur la, te xam naa nag yooyu dinañ ci waxtaan après. Daouda, ziar nañu la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Sëñ El Hadj, maa ngi lay ziar. Di ziar tamit ki nga xam ne moom laa bokkal podcast bi, muy sama xarit. Moom tamit li ñu boole mooy li nga xam ne mooy tey li ñuy waxtaanee, mooy technologie. Moom moo ñu boole, te tamit je pense que écosystème bi yëpp moom am na ci njariñ bu baax a baax a baax. Donc maa ngi lay gërëm yow mi nga xam ne yaa def initiative bi, comme Basile ni mu ko waxee. Waaye moom tamit maa ngi koy gërëm ci initiative yëpp yi mu def ba technologie tollu fii Sénégal, ndaxte am na ci pàcc. Am na ci pàcc fi mu nii mënoo wax ci Sénégal technologie, informatique, internet, digital te waxoo Basile Niang. Son nom est collé à la technologie au Sénégal. Donc soo waxee technologie da ngay wax Basile Niang. Yow tamit vraiment, comme ni ko Basile waxee, ñu lay gërëm ci initiative bi parce que da nga indi beneen angle de vue, beneen gis-gis bu bees, mooy maanaam technologie bi outil la rek, waaye nag war nañ ko méngaleeg li nga xam ne moom la ñuy làkk fii Sénégal, muy suñu langue nationale di wolof. Donc nga def contraction bi mu nekk Wolof Tech. Vraiment mu nekk lu am solo.
Macha Allah, macha Allah. Ñun aussi ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Daouda. Déggante nañ téléphone, waxtaan nañ, tu vois. Je pense que am na mbir yu bëri yoo xamante ni sax war nañ ko mën a def ensemble, pourquoi pas. Et xam ngeen nag, man dama sob quoi, man dama sob. Bi ñu ma waree invité ñaar ñoo xamante ni ay franchement ay master lañ ci affaire bi. Dugg naa ci internet bi, xool ay affaire, tu vois, mais gis naa aussi franchement Basile ak Social Netlink bi, tu vois, ak information yi ci nekk ci biir yëpp. Franchement, c'est vraiment top, tu vois, et maa ngi lay ciy féliciter bu baax a baax. Mais nag manqué na ay podcast ci suuf, war nañ ci dugal ay podcast ci suuf nag.
Effectivement, je pense que loolu sax. Dañoo ñëwul ci présentation, mais dama bëgg a nuyu Daouda ba pare, parce que xam naa Daouda aussi moom, man ak moom vraiment c'est une longue histoire.
Ouais, ça c'est vrai.
Mënuma wax lépp. Mais li nga wax sànq muy podcast, je pense que ñu ngi ci, ñu ngi ñëw, parce que man def naa plus de 4 ans rajo. Donc façon émission bu ne def naa ko, mais dafa fekk temps yi ma def émission, amul ko yenn outils yi comme yi ngeen am fii léegi, ay Spotify, ay ci Google Podcast yi amu ci woon. Donc ñun ñu amoon problème sax pour jël son boobu def ko ci benn serveur pour mun ko teg en ligne. Donc loolu c'était des difficultés, mais je pense que dinaa ko reprendre parce que avant tout je suis un homme de médias audio.
Exact.
Et ak même pourquoi pas li ngay def nii ñu mun ci nekk partenariat et tout. Donc mun nañ ci génne liggéey boo xam vraiment mun na jëmal lépp kanam, parce que dama yaakaar ni tout ce que ñëpp bu ñu jàppalante rek, vraiment seen
Bien sûr. War na mën a dem, war na mën a dem, ça c'est sûr. Te man soxla naa leen. Man du ma journaliste nag, damaa sob rek, mais mosuma def rajo, mosuma def dara quoi. Donc moo tax foog ma jege leen pour am expérience bi quoi. Mais aussi Daouda, gis naa aussi Daouda ak Naataango ak yeneen affaires yi nga xam bëri yi nga xam ne mu ko def. Je pense que dinañ ci wax ci émission bi ci biir, incha Allah, ku nekk wax ñu li nga xamante ni moom lay def, incha Allah. D'accord. Allez, ñu dem donc kon ci suñu épisode tey bi, maanaam lan mooy fintech ak naka la xarala yu bees yi soppee ni ñuy jëfandikoo suñu koppar yi. Alors avant sax ñuy dugg ci biir émission bi, comme ni ma ko waxee léegi, bëggoon naa kenn ku ci nekk présenté wu, wax public bi moom mooy kan aussi, parce que ñi nga xamante ñu ñuy déglu, damay bëgg toujours ñu xam ñi ñuy dalal ñooy ñan exactement ak seen jaar-jaar. Alors Basile, est-ce que mën nga présenté wu, nga wax ñu aussi tuuti ci sa jaar-jaar?
Waaw, présentation nag bu gaaw laa koy def, parce que Basile ab ndaw la boo xam ni damay tàmm di wax ni dama amoon objectif bi may waaj a door, parce que objectif dafa baax si évolution wu nit buy def carrière.
Dëgg la.
Bu ma commencé, bu ma amee sama bac ba pare, Kaolack laa ko amee. Dama ne woon def li nga xam ni mooy la langue russe. Dama ne woon jàng russe, parce que man mi wax ak yéen def naa presque 2 ans à 3 ans université Cheikh Anta Diop. Damay làkk russe, dama koy bind, mais bon, làkk boobu boo amul kooku làkkal day réer.
Ouais, ça c'est vrai.
Mais bu ma koy def, dama waxoon ni que dama bëgg a nekk aussi journaliste, te journaliste boo ko bëggee nekk, il faut nga bëgg lire, il faut nga bëgg a gëstu. Te dama amoon benn objectif bu ndaw rek. Objectif bu ma nekkoon nii, comme que si wàllum xarala yu bees la woon, ma ne woon dama def ay recherche yu bëri pour que képp fépp fu ñuy wax affaire technologie ñu mun a wax pour Basile. Temps yooyu si wàllum blogging la ñu def, parce que da ngay def écriture, da ngay def ay podcast, da ngay def ay émission. Donc si 2006 ba léegi maa ngi ci biir.
Macha Allah.
Jaar-jaar bi nag xaw naa sori, parce que def naa formation, nekk journaliste IT, mais avant loolu, comme ñëpp, lu bëri si sama carrière si ay recherche laa ko def. Donc jàngewuma États-Unis comme France, comme xale, comme ñeneen ñu koy wax naan ay am naa ay diplôme et cetera, mais man diplômé laa si école supérieure de journalisme bi nga xam ni moo nekk Lille. Loolu def naa ko. Et am na aussi yeneen jaar-jaar yu ndaw yu ma def si wàllum sama parcours, mooy télé, parce que def naa RTS pendant 3 ans. Man maa doon animé émission boobu ñuy wax Kinkeli Tech. Donc ci wàllum technologie la woon. Donc depuis 2007 xaw ma 8 ba 2012 laa fa nekkoon. Donc jaar naa également 2STV, après ci laa jaar TFM. Bu jaaree TFM, ci laa soog a def sama propre structure, jaar aussi Seneweb depuis 7 ans. Ñu ñoo nekkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon articles yi, def blog yi et tout. Donc yooyu Ay xeetu jaar-jaar yu ndaw la yoo xam ni def naa ko ci wàllu expérience. Et après, bon, ci laa lancé sama structure également di yëngu ci wàllum technologie. Ba tey, bon, ñu nommé ma également membre du Conseil national du numérique. Donc yooyu yëpp, ab gàttal sama parcours loolu la quoi. Mais vraiment ci nit ki nga xam ne daal yàgg naa ci mbir mi pour jéem a pousse gars yi mun a gën a xam lu ñuy def, waaye gën a développer li nga xamante ni moom mooy technologie quoi.
Macha Allah, macha Allah. Alors franchement, jaar-jaar bu am solo nga wax ne man ma fi dama jaaxal sax, parce que xam naa ne man nekk te mënuma def recherche quoi. Li may wax nii yëpp nekk gisuma ko quoi. Non mais c'est hyper intéressant li ñu wax nii ci jaar-jaar bi, et damay faral di wax ne émission bi man jaar-jaar yi bokk na ci li gën a important. Des fois dama lay def wax sax, mais est-ce que du ma def podcast boo xamante ni jaar-jaaru nit ñi rek lay wax quoi, tu vois, parce que dafay inspirer jeunes yu bëri, tu vois. Bëri na jeunes yoo xamante ni ñu ngi toog seen kër yi tey nekk ci ay domaines, mais en fait bu ñu déggee li da leen di encourager, ñu xam ne aussi ñoom mën nañ dem quoi, mën nañ def lu mel noonu quoi. Et je pense que am ay repères, ay modèles yoo xamante ni ay sénégalais leen comme ñoom moo gën fuuf nga am ay modèles yoo xamante ni ay Zuckerberg la wala ay keneen ak keneen. On a nos propres Zuckerberg fii ak nos propres Steve Jobs fii, donc ñoom la ñuy jël comme modèle. Merci beaucoup.
C'est ça.
Ci jaar-jaar.
Man loolu laa mës a gëm. Et aujourd'hui même xale yi dañuy déglu. Damay di wax chaque fois, ñun am nañu suñuy propre Mark Zuckerberg yi nga xam ne ñu ngi koy gëmloo États-Unis. Am na ay jeunes yu bari yoo xamante ni vraiment génnuñu Sénégal, ñu ngi def lu am solo si wàllu xarala yu bees yi. Te lu si gën a am solo mooy lépp li ngay def, comme ni nga koy waxee, na nga si am objectif.
Exactement.
Maanaam nga commencé A dem ci B, wala nga commencé B dem ci C. Ñu xam ne boo yàggee ci li ngay def, ñu mun a xam ni jóge nga fii, def nga lii. Te bu ñuy wax ci wàllum technologie wala benn métier bu mu munti doon, yow nga mun ci nekk au moins référence ci loolu. Je pense que lu am solo la quoi.
Am na solo trop. Ñu ngi lay remercier waat encore une fois bu baax a baax a baax, te ñu ngi ñëw ci yow léegi génnee xam-xam bi yëpp nag, incha Allah. Alors Daouda, est-ce que mën nga présenter wu yow aussi, nga wax ñu tuuti ci sa jaar-jaar avant ñuy débuter?
Waaw, mais nag affaire bu jafe lay nekk. Un peu parce que c'est dafa xaw a monotone, maanaam ci côté compétence, ndaxte soo xoolee ci parcours bi da ngay laal lii. Défaut la nag, c'est un défaut que je conseille à personne, bugguma ko conseiller benn jeune, d'autant plus que je suis toujours jeune sax, mais financier de formation. Donc am master 2 en ingénierie financière. Dugg banque centrale, def fa diir, génn fa ak beaucoup d'audace aussi, ndaxte c'était pas facile, yombul woon. Benn choix la bu ma bëggoon jël, te choix bi li ci xawoon drôle un peu, c'était que dama ci génnoon pour def de la finance islamique. Donc je pense que maa njëkkoon créer l'association pour la promotion de la finance islamique au Sénégal. Mu tuddee ko APFIS. Donc ma am ci ay certificat, dem ci Tunisie, ñëw. Bi ma ñëwaatee, defal naa formation ay banquiers yu bëri yoo xam ne maa leen defal formation, jox leen certificat. C'était entre 2011 et 2012. Après ci la organisé woon même au King Fahd Palace, ma organisé la conférence ouest africaine de la microfinance islamique, parce que dama gis ne la finance islamique, comme Lamine Mbacké mi ngi koy def, donc man damay dem ci microfinance islamique. Donc ci laa demee ci microfinance islamique. Après ma intéressé wu nag ci microfinance, parce que jàppoon naa ne en tout cas à l'époque c'était moom moo nekkoon la solution en tout cas pour nekk benn levier de développement durable pour ñi nga xam ne ñooy micro entrepreneurs yi. Léegi nag ci lañ nekkee ci microfinance, ainsi de suite et tout. Après nag ci lañ ñëwee nag commencé am benn passion ci technologie. Léegi nag ma ne comme man finance laa def te am naa passion ci technologie, donc je vais aller à la fintech. Noonu laa duggee ci fintech. Donc vers les années 2013, 2014, ba tey maa ngi ci fintech nag, ba tey maa ngi ci fintech. Donc parce que fintech rëy na rëy goo xam ne après xam naa dinañ ci gën a xuus.
À part loolu, je fais de la production littéraire. Je suis à ma quatrième production. Donc, son première production, c'était sur le management intégré en Afrique. Sama deuxième production, c'était pas une production littéraire, c'était un essai qui a été très populaire d'ailleurs, qui s'appelle Facebook, la prochaine grosse banque 2.0, que j'avais sorti en 2016. Donc, après troisième kii bi, c'était un troisième production, c'était un peu plus philosophique. Quatrième bi, c'est un e-book que j'ai sorti récemment en prélude du Magal, que j'ai appelé 10 opportunités d'entrepreneuriat dans la Mouridia.
Waaw, macha
Donc voilà, qui était un e-book téléchargeable gratuitement. Donc, en grosso modo, c'est ça. Actuellement, je suis dans un groupe international qui est dans le mobile money, dans tout ce qui est direct carrier billing, nekk fa en tant que account manager. Donc, loolu daal mooy jaar-jaar su nekkee bëgg nañ ko résumer.
Waaw, macha Allah.
Léegi nag, entre temps, bon, entre temps, serial entrepreneur mooy loo xalaat ne dox na rek nga dugg ci, loo xalaat ne dox na nga dugg ci.
Bah oui.
Donc voilà, c'est ça.
Ça c'est sûr, ça C'est sûr, macha Allah. Non mais franchement, je pense que tey on a une chance quoi, ñun, man mii di wax, parce que man maa nekk premier élève bi ci podcast bi, man maay njëkk jàng ñëpp, tu vois, ak auditeurs yëpp.
C'est ça.
Je pense que am nañ chance tey boolante ñaar ñoo xamante ni tey seen xam-xam, franchement, kenn naataatale du ko, seen expérience aussi, surtout expérience bi quoi, am na solo trop. Donc franchement, on est content quoi, te comme épisode bi sax commencé gul quoi, man moom je suis content quoi. Man fi mu toll nii mënuma sax, xaw ma sax lu may wax quoi, j'ai les yeux qui brillent quoi. Alors tey xaalis nekk na loo xamante ni ñëpp ko bëgg te ñëpp a ngi koy wut tamit, ndaxte xaalis boobu moo ñuy permettre tey ñu mën a jënd ay mbir lu ci mel ni ceeb, jënd diwlin, suukar, téléphone, oto, voilà, jënd ay affaire, ay mbir daal. Dinañu permettre aussi ñu mën a fay ay nit ginnaaw bi nga xamante ni defal nañu ay service. Moo xam nga nekk entreprise am ñu la defal service, mën nga leen fay. Moo xam nga nekk nit am ku ñëw di la liggéeyal, weer bu dee sax nga fay ko. Moo xam benn pël bu lay jaay meew ci àll bi nga koy fay. Donc mën nañ ko utiliser aussi pour fay nit ñi ay services yoo xamante ni mun ñu koy def, ñu ngi ñu koy defal. Xaalis boobu nag ay kayit la, ay xànjar la, yegg si suñu loxo ba pare génnaat ci suñu loxo di circuler. Donc xaalis bi day circuler rek te moo ngi jógee nag ci banque yi. Alors technologie di dox di avancer ba tey jii ñu dégg ñu naan fintech. Waaw, banque yi ñu ngi fi woon di joxe xaalis bi. Boo fayee ko sa papa ne la maa ngi dem banque, nga ne kontaan ne ah papa mu ngi dem banque tey, tu vois, ñëw indi xaalis bi, génne billet yi, ku nekk mu jox la benn 1000 francs wala benn. Tey ñu dégg lu ñuy wax fintech. Alors Daouda, naka nga ñu mën a expliquer lan mooy fintech?
Waaw El Hadj, question bu am importance la. Lu tax mu am importance mooy àdduna bi fii mu toll, ñëpp ngi utiliser fintech. Te li ñuy utiliser mooy ñëpp ngi jëfandikoo fintech, te looy jëfandikoo rek outil la. Waaye la outil la pour ñenn ñi, liggéeyukaay la pour ñeneen ñi. Ma expliquer. Xam nga sànq bi ngay wax, da ngay wax ne bi ci sa introduction yëpp yaa ngi naan diggante nit ak nit. Te diggante nit ak nit fu mu am rek dañuy wax communication, maanaam information buy dem, tubaab naan transaction. Gis nga lii ñuy def sax transaction la, mooy wax maa ngi wax, yow ngay dégg, nga wax joxaat ma. Mais transaction verbale la, transaction orale la. Léegi nag finance déjà mooy transaction financière. Ndaxte fintech ñaari expression ci tubaab la wala ci anglais yu ñu boole mu tudd fintech. Mooy finance ak technologie. Il faut ñu xam ne nag finance amoon na bu yàgg. Technologie tamit amoon na bu yàgg. Waaye ñaar yi dajewuñu woon. Léegi nag mu des kon beneen expression muy transaction. Léegi nag kon tubaab bi dafa naan fintech, c'est tout ce qui est transaction financière par voie électronique ou bien par voie digitale.
Kon mu nekk ñetti expression yu ñu war a expliquer. Lan mooy transaction? Wax naa ko. Mooy dara jóge fenn ñëw feneen, mu am contrepartie. Finance mooy maanaam loolu di jóge fee di dem feneen fa, xaalis lay nekk, koppar. Waaye nag mu jaar ci technologie, loolu tax ñu naan transaction financière par voie technologique ou bien par voie électronique. Kon mise en place fintech, li ci changé, ndaxte Jokkalante am na bu yàgg avant sax xaalis di am, troc am na. Mais li changé ba mu nekk fintech mooy fa muy jaar. Ci électronique lay jaar, ci technologie lay jaar, ci digital lay jaar, donc ci numérique lay jaar. Léegi nag diggante boo léegi nag comme dafay lay jaar, waaye mbir mi dara changé wut, moo tax ñu naan fintech. Léegi nag dafa am ay acteurs yu bari yoo xam ne faaw nga boole leen muy doog a nekk fintech, ndaxte ab produit la, ndaxte fintech c'est un outil, solution la, maanaam soit ab plateforme lay nekk wala ab l'essentiel mooy ab outil la. Il faut mu am, pour ñu tuddee ko écosystème fintech, il faut mu am ki ko defar ak ki ciy liggéey ak nit ki koy jëfandikoo ak ki koy réglementé ak ki nga xam ne mooy tax ba nit ki jëfandikoo ko. Ma jox la exemple ci benn produit wala service fintech, mooy transfert d'argent, ndax moom lañ njëkk ñëpp xam. Transfert d'argent, suñ ko jëlee ne fintech la, c'est parce que daa am ku ko defar. Pour ne pas faire de la publicité, daa am benn société bu ko defar, daa am ñu ciy liggéey ci service transaction boobu, daa am kuñ ko jox ne ko defal ba nit ñi jot ci, mooy ki nga xam ne mooy point de service bi. Daa am kuy ñëw ci point de service bi pour utiliser ko, mooy client bi. Waaye loolu lépp pour mu am nag, daa am banque centrale bu ñëw ne jox naa la agrément pour nga mën koo def. Loolu mooy tax ñuy wax fintech. Benn bu ci manqué rek du am. Ki ko defar su nekkee defar moom moo ko manqué rek, kon outil bi du am. Su outil bi amee te nit ki liggéeyu ci tous les jours rek, du dox. Su nekkee am nga ko muy dox, am ku ci liggéey ak lépp, banque centrale jox la réglementaire ki licence yi pour nga def ko it. Waaye nag su amee loolu lépp te amul kenn ku koy utiliser, mooy client bi tamit du dem.
Du dem, ok, je vois.
Donc dafa nekk processus, maanaam ab ensemble la, loolu la ñuy wax fintech. Benn bu ci manqué rek day am, day tax du dox.
Day manquement, ok.
Loolu mooy fintech.
Macha Allah, je pense que explication bi nga jox nii, c'est très clair, tu vois, c'est très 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 clair. Yaakaar naa mais en fait mais mun nga joxe benn exemple bi comme ni nga ko waxee léegi, ah, publicité bi y a pas de souci. Man li may intéressé rek mooy nit ñi nañ comprendre, parce que Sénégalais bi nekk tey fële ca ci ginnaaw Sokone peut-être wala ci fu sori tey mun na dégg, mais bu ñu ko joxee exemple mun na gën a comprendre. Tey ban exemple de fintech nga ñu mën a jox boo xam ne tey Sénégal ñëpp xam nañ ko?
Déjà avant sax may joxe exemple, il faut mu wax fintech lan ak lan ak lan la laal. Banque bi mën naa def fintech. Kon fintech dem na ci mbiru banque, fintech dem na ci mbiru finance, fintech dem na ci mbiru bourse, mooy nuñ koy waxee ci olof sax, mooy action yi ngay jënd ak yooyu. Fintech dem na ci investissement, ndaxte crowdfunding ci fintech la. Fintech dem na ci assurance. Léegi ni ñu koy tuddee sax assurtech, waaye ci fintech la. Fintech dem na ci paiement mobile, mooy maanaam nga fay ci loo xam ne gisoo ki nga fay, da nga koo jaarale ci xarala yu bees yi rek. Ci écosystème bi ñu nekk nga xam ne mooy Sénégal nag, benn bu nekk ci li ma la wax mën naa la cee jox exemple.
Ok, alors léegi benn bu nekk exemple bi ñu ci jox, bu ñu duggee ci service yi nga jox ma ko, mais jox ma léegi benn rek pour que gars yi mun a comprendre léegi, xam d'une manière générale avant may jàll ci kii Basile, benn exemple, benn fintech.
Par exemple, Wave société de fintech la.
Macha Allah, Wave.
Waaw.
Ok, donc Wave fa société fintech la, kon ñëpp comprendre nañ ko. Alors léegi tegal foofu sa baaraam, maa ngi ñëwaat léegi ñu wax ci service yi nga xamante ni moom la fintech yi di joxe. Alors Basile.
Oui.
C'est-à-dire man yow tey journaliste nga, tu vois, xam nga lu bëri ci écosystème bi ak historique gu gars yi, jaar-jaar yu bëri, technologie nu ñu duggee ak nan lañ ko commencé ak yu demee noonu. Alors est-ce que mën nga ñu expliquer fintech yi tey ci Sénégal, kañ la commencé fës ak naka la def bañ ba dugg Sénégal quoi, ba gars yi commencé ko ñu utiliser, mu am ay acteurs yu ci yëngatu ak yu demee noonu?
D'accord, en tout cas merci Daouda pour explication yi, parce que tey joxe nga explication yu leer nañ ci wàllum fintech.
Macha Allah.
Mais dama bëggoon rek nit ñi xam, parce que yow bu ngay développé, El Hadj, da nga wax lu am solo, da nga wax xaalis, ñu ci dem banque jël xaalis, ku nekk nga am 1000 francs, maanaam xaalis nafa yooyu ñu doon am te suñuy maam yi di ko am ak suñuy pap yeeg ñeneen ñi. Si ab olof bu simple mooy nafa boobu la ñuy jël daal di ko transformer léegi mu nekk nafa boo xamante ne da ngay dugg si sa benn moyen de télécommunication, maanaam mën na nekk sa portable wala mën na nekk sa smartphone. Xam naa loolu expliquer noonu ci la nit ñi gën a comprendre.
Exactement.
Parce que comme ni mu ko waxee Daouda, bu ñu waxee fintech fii rek, xel yëpp ci wàllum transfert, jot xaalis, indi xaalis. Te Sénégal automatiquement léegi moom xam nañu ko, xam nañu fintech en fait. Sénégalais yi xam nañ ko parce que léegi ñëpp foo mënti nekk, ñu ngi lay envoyé Wave, ñu ngi lay envoyé Orange Money, ñu ngi lay envoyé au temps mun na fi Wari.
Wari.
Donc yooyu yëpp ay xeetu exemple la yoo xam ni nit ñi xam nañ ko léegi. Wax ji mooy xaalis, nga am xaalis bi nga xam papier la, nga dem ci boutique ba, nga dugal xaalis bi ci sa téléphone, maanaam ñu wecci la ko. Waaw, si olof bu simple, ñu wecci la ko, xaalis boobu dugg sa téléphone, yow nga yor ko di ko doxantoo.
Macha Allah.
Loolu dafa am avantage yu bari, ndaxte boo ko defee sa téléphone bu ñu ko sàccee sax, war nga ko mën a récupérer waat encore ci sa xaalis. Donc loolu mooy lu gën ci man nag. Bu ñu demee si aspect boobu, dañuy xool rek Sénégal, acteurs yi nga xam ne xëy na ñoo ko tàmbale, parce que tey bu ñuy wax fintech, di wax transfert d'argent, parce que Sénégal la ñu wax, dañ koy xoolee ci atum création même ñi nga xam ne ñoom mooy acteurs yi koy def. Parce que fintech commencé wul si atum 2000, déedéet. Bu ñu xoolee lu jógee si 2015 dem ci kaw, ci la ñu war a commencé wax, foofu la ñu war a xool vraiment li nga xam ne moom mooy début balbutiement fintech. Parce que bu ñu xoolee Orange Money bi nga xamante ni Orange moom si boppam moom moo ko créé, mooy filiale am si boppam, si atum 2015 la. Wave bi fi nekk tey, di startup boo xamante ni États-Unis, ay Américains ñoo ko moom. Ñooñu ñu ngi déparé si 2017 egg 2018. Maa ngi rappelé le premier jour bu may nekk en contact ak Wave, dama demoon fu ñuy wax benn projet bu tuddoon parc éolien de Taïba Ndiaye. Man sama structure lañ jëloon pour ñu dem foofu def benn film ci wàllum projet boobu. Waaye projet boobu, entreprise bu mag moo ko amaloon, tudd Likala.
Likala, ok.
Likala boobu buy def parc bi, parce que parc éolien la buy indi courant ak ngelaw. Bu ñu def ko Sénégal, dañu waroon jël ay toolu baykat. 2017 la ñu nekk. Foofu laa ñu ko gisee li nga xam ne moom mooy pingouin boobu noonu, picc boobu noonu ñuy seen ci Wave.
Picc bu bleu bi.
Waaw, picc bu bleu boobu. Léegi ki nga xam ne moo fa nekkoon, lu tax may raconter histoire dafa am solo pour ñu xam. Ki nga xamante ni moom moo doon liggéey foofu, dama ñëw laaj ko. Ma ne ko: mais yéen, parce que ñoom dañu waroon fay baykat yi nga xam ne ñoom ñoo abal seen terre pour ñu mën fa teg ay éoliennes. Mu nekkoon xaalis bu bari nag. Xaalis boobu, waa Wave ñoo gagné woon marché boobu. Léegi ñu ne du ñu fay benn benn baykat xaalis direct, déedéet, ñoom ñëpp Wave la ñuy jaar. Mu ñëw laaj ko: yéen, Yeneen ñan? Ñu ne ma ah, ñu ne dañuy def transaction, affaire yooyu. 2017 ci laa soog a dégg Wave. Donc foofu, pour te montrer que wàllum fintech ba yegg na si ba si côté Thiès, ñooñu nag dañuy commencer xam loolu. Donc ñoom dafa am fu sori fu ñu jógee ba soog a ñëw si marché bi. Évolution rek laa lay wax si seen ñoom, parce que ñoom ñoo fi nekk tey. Bu ñuy wax vraiment ay fintech au Sénégal, ñuy utiliser Wave la, Orange Money. Am na nag ñeneen ñi nga xam ne daw dina si ñëwaat, ay Assurtech yeeg ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi fi. Mais loolu si ñaar ñooñu moo tax tey jii sénégalais yi xam lan mooy fintech.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaar ñooñu moo tax sénégalais yi xam lan mooy fintech, parce que sénégalais xam nga lan la bëgg. Nga jox ko benn produit, maanaam Orange Money, nga nekk lii da nga siy dugal sa xaalis. Wari sax laay wax, parce que avant ñuy wax ay kii yëpp, Wari amoon na fi.
Wari amoon na fi, waaw, si.
Ñu fi wax ay wari ma ko, wari ma ko. Wari ma ko. Xam nga kooku da ngay waxtaan, parce que man wax bu may wax ne ma bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkul, waxuma Dakar sax de. Ñi nekk ci région yi, bu ñuy déglu mën a xam fu ñuy jëm. Ñooñu au début da nga doon dégg ñuy wax wari ma ko, wari ma ko, parce que sénégalais bi moom lu mu xam xamul technique, déedéet. Technique boobu noonu ñoom daw ñoom ñoo ko mën a xam, mais ñoom produit bi mooy intéressé. Maanaam nga teg nga ne leen boo dugalee xaalis bi fii, mën nga ko envoyer kii, mën nga ko envoyer kii, nga faciliter li nga xam ne moom mooy transaction ñuy am. Donc loolu bu ñu gisee nag xeex bi nga xamante ni moo tàmbaloon am, Wari dem, Orange Money nekk fii, Wave nekk fii. Xeex boobu moo joxe benn genre déclic ci esprit sénégalais yi, ba tey bu ñuy waxati fintech seen xel dem ci opérateur yooyu noonu, donte du ñooy rek ñoo fa nekk, mais startup yooyu ñoom ñoo fa nekk di ko def. Donc ab gàttal, ci atum 2015, 16, 17, 18 ba fu ñu toll, ci la ñu vraiment mën a wax wàllum début ak vraiment révolution fintech fii ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Ci ab gàttal bu ndaw, pour bañ a guddal rek.
Non mais macha Allah, exemple yi nga joxe noonu déjà man daf ma c'est extraordinaire, parce que fan yi passé rek, bon, comme man su may def benn épisode nii, damay dugg def recherche tuuti ci domaine bi aussi pour am lu mu ci xam yu bari. Certes informaticien là, mais bon, on n'est pas parfait partout quoi. Man développeur là, voilà. Mais maa ngi gis ay exemples yu bari yoo xamante ni joxe nañ ko ci àll bi, lu mel ni waa Wizall ak ni ñu doon liggéeyee ak jaaykatu, je pense que jaaykatu meew yi la, tu vois, ñiy jaay meew ci àll bi, pël yooyu noonu, tu vois. De telle sorte que ñuy mun di defar seen xaalis yi ci di utiliser Wizall. Gis naa aussi ay Wave ak ni ñuy def, mais aussi voilà, sànq léegi kii mu doon wax réglementation yi, mais xam naa réglementation moom dinañ ci ñëw ci yenn épisode ak banque centrale ak seen bureau boobu ñu créé pour fintech yi. Donc du coup tey Sénégal am na fu mu ci toll, tu vois, ci domaine boobu noonu quoi. Et je pense que dinañ ci ñëwaat léegi ci kanam tuuti avec yow Basile. Merci beaucoup ci exemple bi ñu joxe noonu, parce que dina permettre nit ñi gën a xam exactement lan la ñuy wax, parce que xam nga des fois mën nga wax fintech te ki nekk tey Koulikoro du xam ne fintech am na lien ak Orange Money wala am na lien ak Wave. Tu vois, mun na ne fintech, peut-être fintech da xam naa États-Unis lañ nekk tem temps nga gis sax kuñ laaj luy fintech mu ne la fintech application la wala fintech entreprise la, tu vois. Duñ def rapprochement, mais exemple bi nga joxe ni dina tax tey gars yi def rapprochement bi, xam ne suñu ne fintech rek mooy entreprise yooyu nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum comme Orange Money ni mu koy defee, comme Wave, comme Joni Joni bi fi nekkoon, comme yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñu ngi fi woon quoi. Donc je pense que exemple bi am na solo. Alors Daouda, sànq yaa ngi doon wax ci service yi. Donc gis nañu ne fintech yi am na service yu bari ñuy proposé, am na nag yi nga xamante ni moom la ci population bi gën a xam. Tey jii entreprise fintech yooyu noonu nga xamante ni ñëw nañ ak seen innovation, yan service exactement la ñuy proposer nit ñi ak population bi ni naka la ñuy def ba jot ci service yooyu noonu?
El Hadj, déjà avant ñuy dugg sax ci service yi ñu proposé, il faut ñu xam ki proposé service bi kan la. Entreprise la buy def fintech. Donc c'est une société fintech boo xam ne day proposer ay services. Ñun nag li ñu xam, man mi nekk ci àll bi, nekk Rosso wala nekk Gandiaye wala yooyu, li ñu xam mooy or dañuy jàpp ne maanaam fintech bi ñun rek moo tax ñu ñëw. Alors que société bi def fintech moom da souvent day am ñaari façon client. Nit ki client am la, Waaye entreprise yi tamit ay client am lañ. Donc soo xoolee transfert d'argent ak paiement mobile ak yooyu yëpp, maanaam nga fay te gisoo nit ki fay ko en ligne, yooyu yëpp c'est parce que entreprise bi, man maay client am, man client simple bi, noonu laa ko mën a tuddee. Waaye nag am na entreprise yoo xam ne fi mu ne nii xamoo leen, ñu ngi ci fintech, waaye ndaxte lu tax xamoo leen, les lambda bi nekkul seen client. Ñoom entreprise yi ñooy seeni client. Dinaa ci ñëw léegi. Léegi nag, yan service la entreprise fintech yi di proposer? Ni ma ko waxee léegi, ça dépend ci client yi, waaye nag damay ñëw ci client lambda bi, mooy le sénégalais lambda bi nga xam ne mën na nekk Dakar, mën na nekk Thiès, mën na nekk Touba. Basile wax na ko léegi, liñ ci gën a xam mooy transfert d'argent. Te transfert d'argent boobu tamit, ça dépend ci kan la ñuy waxal tey, ndaxte su nekkee par exemple am na ci loo xam ne suñ ci gënee xóot, ñun jàpp nañ ne sax transfert d'argent la, waaye loolu ci ñun suñu jargon, techniquement du transfert d'argent, c'est de la monnaie électronique. Ndax monnaie électronique bokkut ak transfert d'argent. Soo demee banque centrale, dafa am ñaari licence yu mu lay jox yu bokkut. Daf naan la yow société buy def transfert d'argent nga am sa licence ngi nii, demal def ko. Mu ñëw ne la yow société monnaie électronique nga am sa licence ngi nii, demal def ko. Soo leen seetloo, soo leen doon def Wari, Wari benn opération la. Mooy damay jël, damay dem ci point de service bi jox ko xaalis. Du ma joxe sama numéro téléphone de man. Dama koy jël jox ko sama xaalis rek, mu ne la kee jot na ci. Sooy def Orange Money, souvent dañ koy dugal yow sa téléphone, yow nga jul ko dugal ko ci téléphone keneen, kooku jot ci ba pare, kooku dem ci benn point de service retirer ko, mu nekk ñetti opération. Donc kon li tax may leeral lool rek mooy pour wax la service yi nga xam ne moom la entreprise fintech yi di def. Kon dañuy def transfert d'argent, dañuy def monnaie électronique, mooy denc sa xaalis. Ndax transfert d'argent bokk ak denc xaalis. Orange Money day denc xaalis, Wave day denc xaalis.
Macha Allah.
Kon dañuy def transfert d'argent, dañuy def monnaie électronique, dañuy def tamit li nga xam ne moom la ñuy wax assurance par exemple. Ndaxte waxoon naa la ci njëlbeen ne lépp loo xam ne jokkalante xaalis la tamit jaay ci jaar ci xarala yu bees rek, mën nañ ko tuddee fintech. Mën nañoo def, dañuy proposer tamit service de paiement mobile money. Mobile money mooy fay nit wala fay ab beneen service, comme fay nga mën a fay sa téléphone, wala nga mën a fay sa courant, wala nga mën a jënd sa woyofal, wala fay sa facture ndox, wala jënd sax crédit, wala nga dugg ci benn plateforme e-commerce ba pare mu ñëw ne la mën nga maa fayee par Orange Money. Loolu mooy paiement mobile. Kon fintech tamit day def paiement mobile. Fintech day def li ñuy wax par exemple bulk payment. Bulk payment solution la boo xam ne fintech ñi ngi koy jaay entreprise yi. Mi ngi mel ne yow nga nekk ab entreprise BTP, am say ouvrier yoo xam ne ñi ngi nekk ba Tamba wala ba Kédougou, te amuñu compte bancaire, te nga war leen di fay par jour, ñu nekk 1000 nit. Xam nga mënoo ñëw kenn ku nekk nga laaj ko numéro téléphone am ba pare, kenn ku nekk nga defal ko opération, ñëw du envoyé ko xaalisam par benn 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 benn. Loolu ñaata heure la lay jël ci journée
bi? Dafay métti trop sax.
Loolu day métti. Léegi nag dafa am ci ay entreprise fintech yoo xam ne dañ lay proposer ne la yow entreprise BTP bi nga xam ne war ngaa fay 1000 nit, benn yoon ngay bind Ñëpp ci benn feuille Excel, def seen numéro téléphone, def ci beneen colonne, par exemple ndax Orange Money la ñuy jot wala Wave la ñuy jot wala Free Money la ñuy jot wala E-Money la ñuy jot wala lan la ñuy jotee. Soo ko dugalee ci sa machine, benn clic ngay cliquer, kenn ku nekk jot li mu war a jot ci même simili. Loolu tudd bulk payment, maanaam paiement de masse. Ak yeneen yoo xam ne tamit ñoom ñu ngi koy proposer. Waaye li nga xam ne daal en tout cas moo gën a leer, nga xam ne sénégalais yi mën nañ koo xam, mooy transfert d'argent fintech la, paiement électronique fintech la, assurance bi nga xam ne da ngay jënd assurance, am na ñu koy def, Assuraf da koy def. Am na yeneen société yoo xam ne ce sont des sociétés d'assurtech nga xam ne ci loolu la ñu nekk. Am na tamit ay plateforme fintech yoo xam ne ay plateforme de crowdfunding lañ. Crowdfunding mooy maanaam moom lay wax financement participatif, comme ni nga xam ne par exemple Touba ca kanam su amoon plateforme boppam, te fan yi sax génnee nañ seen application. Kon application boobu application de crowdfunding la, mooy kenn ku nekk mën nga faa dugg fay par mobile money, par Orange Money wala par Wave, ñoom ñu jot ci. Loolu mooy pour financer benn projet. Loolu mooy crowdfunding. Am na tamit beneen service bu ñuy tuddee collecte. Collecte souvent mooy comme li Kopar Express di def. Nga xam ne yow mën ngaa ñëw ne ban association la, dem ci Kopar Express, créer fa sa compte, ba pare ñëw ne jàppale leen ma ci collecte bi. Loolu sax crowdfunding la, waaye mi ngi koy gën a tuddee léegi collecte au sein des, voilà, collecte. Donc solution de collecte la, collecte de masse. Donc bëri na ay kii yoo xam ne ay services yoo xam ne soit service yi nit lañ ko lañ koy jaay, soit service bi entreprise lañ koy jaay. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy service yi nga xam ne fintech mi ngi koy proposer ci marché bi.
Marché bi. Alors je pense que loolu am na solo trop, et li ma ci gën a intéressé sax boo xoolee ci mbir mi mooy finalité bi, c'est-à-dire finalité bi, je pense que sénégalais lambda bi moo ciy gën a am noflaay, c'est-à-dire même bu fekkee ne dañoo jaay produit bi benn entreprise, dina tax moom paiement yi muy fay population bi wala ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom mu gën a gaaw, tu vois, dina gën a gaaw, kooku foofu lay toog ci këram jot xaalisam, tu vois.
Waaw, léegi rek dagguma la sax, waaye dafa am loo xam ne ak nan la ñuy def ba jot ci, ndaxte xam nga wax nañ fintech, kon technologie. Yan technologie aujourd'hui le client final bi am pour mën a am accès ci jokkalante xaalis boobu?
Ah waaw, loolu am na solo.
Bëri na. Mën nañ cee citer ñeent. Soit téléphone am lay nekk. Waa ci téléphone am dafa am ñaar ba ñetti pàcc. Mooy mën na nekk ab application boo xam ne moom lay initier transaction, maanaam moom lay tàmbalee transaction. Su nekkee maa yónnee, mën naa ubbi sama application Wave wala sama application Orange Money pour def ko. Waaye tamit mën naa def li ñuy wax système USSD. Nga xam ne damay def #144# doog a def sama transaction wala jot sama transaction. Léegi nag am na beneen bu bees, mooy QR code. Nga xam ne fi nii ci at yii di ñëw dinañ ci gën a gis yeneen yu gën a kii. Donc loolu daal laa bëggoon wax ne mën nga ci am accès. Waaye nag gis nañ ne faaw nga am internet pour am yenn outils yi. Mooy comme su nekkee application, faaw nga am internet. QR code bi tamit souvent faaw nga am internet. Waaye USSD bi moom, li ñuy soxla rek mooy nga am réseau téléphone.
Macha Allah, macha Allah. Alors je pense que nit ñu décrire service yi nii ak li ñu def yëpp gën na ubbi sax. Man maa ngi am ay tonnes de questions yu ma bëgg poser, mais xam naa du xaj ci temps bi yëpp malheureusement, tu vois, mais am nañ yeneen épisodes yi ñu war a def incha Allah. Alors Basile, ci service yi nga xamante ni tey Daouda expliqué na ko yëpp, tey am na acteurs yu xam ne ñu ngi nekk Sénégal di ko def, tu vois. Tey naka nga gisee ñoom ni ñuy defee Ni ñuy proposer service yooyu ak service yooyu, impact bi am ci population bi. Yow en tant que koo xamante ni xam nga écosystème bi ni mel ak journaliste nga, yaa ngi wër, yaa ngi gis, récupérer opinion nit ñi et tout ça, ban impact la am ak aussi naka nga gisee service yooyu nga xamante ni ñu ngi koy proposer?
Waaw, déjà remercier Daouda ci explication yi mu wax, parce que am solo la pour nit ñi mën ko comprendre. Ñu xam ni que bu ñuy wax fintech rek, yemul ci transfert d'argent. Am na ñu koy def ci wàllum assurance, am na ñu koy def ci wàllum collecte, am na façon fintech yu bari yu fi nekk. Mais nag damay ñëwaat rek wax ci lu gën a yomb. Sénégal lambda bi nga xam ne mu ngi déglu, mu gën a mën a comprendre. Service yi nga xam ne moom la Daouda wax. Sénégalais lambda mooy nit ki nga xam ne jàngam soriwul ci wàllum lu ñuy wax technologie. Donc moom day xaar rek produit fini bi, nu mu gën a baaxee ci moom, mu jëfandikoo. Su compliqué, mu uti leneen. Loolu moom moo am par exemple au niveau du Sénégal. Sénégal, comme ni mu ko waxee, ñu ngi wax assurance, ñu ngi wax collecte. Foog naa ni tey wàllum fay xaalis ak ut xaalis, collecte xaalis wala crowdfunding, ci li ñuy moom la ñuy gën a def fii.
Ouais, exactement, ça c'est sûr.
Loolu la ñuy gën a def fii Sénégal. Waaw, service yooyu, lu tax mu am solo mooy que sama mag bi nekk Fongolimbi amul woon possibilité ma envoyé ko xaalis, parce que exemple laa jël si man mi nga xam ne village, voilà, par exemple des fois pour nga envoyé xaalis da nga doon dem si car yooyu di dem village, maanaam horaire.
Dëgg la.
Nga dem si horaire ba jox ko 25 000 wala 50 000, ne ko boo demee nga joxal ma ko sama papa wala nga joxal ma ko sama kii mu jënd ma lii. Mais loolu dakk na. Du ma ne dakk na à 100 %, waaye jeex na Sénégal presque, parce que nit ñi dañuy jël xaalis def ko si Orange Money wala Wave, ñu wax nit ki foo toll mu yónnee la ko. Mais nag Daouda dafa am lu am solo lu mu wax. Dafa am naka lañ koy jotee ak fuñ koy jotee. Su nekkee ñun ñi nga xam ne suñuy réew internet bi demul fépp, ñu mun a am possibilité boo defee ay code dièse nangam nangam dièse, nga mun a dugg récupérer sa xaalis ak sa carte d'identité, nga dem jëli. Boo amee internet nag, mën nga am li nga xam ne moom mooy QR code, mooy la moom la Sénégalais gën a bëgg sax. Da ngay teg sa téléphone mu teg rek mu dem.
Ouais, exactement.
Foofu Sénégalais bi xamul lan mooy QR code de. Déedéet, moom xam lan la xam. Affaire bu rond boobu am ay point point. Boo ñëwee nga capté ko nii, après mu ñëw. Loolu la ñuy def parce que il faut que ñu dugg aussi suñu environnement. Parce que Wolof Tech la ñu nekk, il faut ñu dugg suñu environnement, mën a wax affaire yi ñu mu gën a yomb, nit ñi mën a comprendre. Service yooyu am na, voilà, am na lu baax, lu am solo loo xamante ni changé nañ ko léegi, parce que loolu day tax sax xaalis bi gën a dox. Parce que tey lu gën a métti la ñu dindi, maanaam gëmloo nit dindi, parce que sénégalais gëmu woon ni que xaalisam war na ko mën a def ci téléphone di dox, musu ko gëm. Waaye bu affaire yi ñëwee ba révolution am ba ñu gis ko, mais loolu tax na ba ñu bëri dañuy dox yootuñu xaalis seen poche.
Ah si si.
Nag lu ci xaw a am jafe rek mooy comme ni ma sama xarit boobu waxoon ne ma léegi daal maye bi day gën a yomb. Woowee ne la yónnee ma, nga ne ko aw ma xaalis, yor ma wéccet ne la.
Wax nga dëgg de, temps yii passé, dagguma la, mais temps yii passé dañ ma wax ne ma mais sa compte bi doo ko lié ak sa compte bancaire, doo ko lié ak sa Wave, may leen maa bañ.
Boo ko defee torox de. Donc loolu yëpp ay innovation la. Lu baax la, parce que man mii par exemple su ma nee man xaw ma kañ laa gëj a dem banque, xamatuma ko.
Ouais, ça c'est sûr.
Lépp lu ma bëgg dama koy wax, dama koy dugal sama compte.
Mu ñëw.
Mu ñëw. Ma wax ñu jël la mu ñëw. Donc du ma kii, xaalis bu duggee sama compte naa ko xam, lu fa génn naa ko xam et tout. Donc loolu yëpp ay service la yoo xamante ni vraiment mosuñu toog di ko xalaat. Donc loolu lu am solo la si réew. Te bu ñu demee nag ba ci kanam, parce que am na innovation yu bëri yoo xamante ni service yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, buñ ko gënee yaatal dina gën a baax. Waaw, gën a yaatal bi nag mooy mu bañ a yem rek si wàllum jokkalante xaalis, mais tey xale bi nga xamante ni mu ngi bëgg a jàng ci wàllum éducation, wàllum santé, naka la technologie boobu, maanaam fintech boobu, na leen mën a dimbale pour que ñu fay may ay bourse et cetera. Donc foofu je pense que bu ñu fa yeggee rek, ah, en tout cas dinañu gën a développer li nga xamante ni moom mooy suñu inclusion financière, parce que ki gën a bëgg li ñuy def nii mooy vraiment Ñii nekk ci àll ba laay gën a wax, muy éleveur ba, muy baykat ba, muy ki di dem tool chaque jour, ñooñu nga xam ne muy cultivateur ba, ñooñu ñëpp nga xam ne dañuy xëy suba téye seen bagage dem liggéeyi, espérer ñu mun leen a wax. Par exemple, nit kuy dem géej, muñ la wax ni booy dem géej war nga am loo yóbbaale, loo war te yóbbaale, tey dina taw wala du taw. Donc loolu yëpp ay xeetu problème la yoo xamante ni service yi nga xam ni moom la ñuy def ni buñ ko si yokkee, wala dañ am développement. Te lenn nag la ñuy fàtte ci loolu. Afrique fu ñu toll nii ci wàllum téléphone, yor ay téléphone mobile, amul dëkk bu ko ëpp.
Macha Allah.
Àdduna. Donc loolu buñ ko profité rek, développé ko rek. Waaye nag xam naa dañ ko gën a dañ dawla dina ko gën a yaatal. Ñu gën ko réglementé rek ak gën a wàññi. Loolu je pense que dina mën a jëmal suñuy réew ci kaw. Loolu mooy service nga xam ne daal pour le moment man gis naa ni daal changé nañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax suñuy doxalin ak suñu nekk ak naka la ñuy jëfandikoo li nga xamante ni mooy xaalis. Ñu ko doon jëfandikoo, changement boobu, comportement boobu moo am solo ci wàllum fintech. Te loolu moom mooy lu am solo sax ci Sénégal, parce que Sénégal lambda lu ko gën a soxal mooy mu am problème nga régler ko ci wàllum xarala yu bees. Loolu rek lañu soxla.
Exactement, macha Allah. Amoon na jenn jamono boo xamante ni mos naa dégg, bon, man mos naa liggéey ci benn entreprise fintech, yàgg na, ay booru 2015 yooyu, comme développeur. Mais amoon na jamono yoo xamante ni déggoon naa ñuy wax ne boo xoolee même transaction yi am ci transfert d'argent yi, ça se passe entre ay 10 heures midi, 15 heures, parce que ay dépenses la nit ñi di envoyé, tu vois.
Exactement.
Donc tey jii boo xoolee, donc kon population bi xam nañ ko, xam nañ njëriñam. Et je pense que tey sax jaadu na tey même xale yi ñu gën leen éduquer ci éducation financière, ci war nañ ko boole sax ci affaire yi quoi, pour que ñu gën a xam outils yooyu, gën a xam naka lañ ko war a jëfandikoo. Nekkul pour sànni rek, mun nga ci denc wala mun nga ci, bon, je sais pas, peut-être mën nañ ko dugal àll ci biir après quoi. Ci yooyu yëpp je pense que nekk na lu am solo. Objectif épisode bi tey, dama koy fàttaliwaat rek, mooy fexe ba, comme ni nga ko waxee, sénégalais bi nekk au fond fin du Sénégal tey mu mun a xam ne téléphone am wala outils yi nga xam wala service yi nga xamante ni moom la fintech di teg amal na ko njëriñ. Moo tax may wax toujours ne la technologie, c'est l'affaire de tous, ñëpp ko bokk. Tu vois, même baykat bi nekk au fin fond du Sénégal, menuisier bi, nappkat bi, tailleur bu ndaw bi nekk à côté, tu vois, ñoom ñëpp ci fintech mën na ci bokk. Tey mën nga nekk benn tailleur di ñaw, boo ñëwee teg ko ci cag-cag bi xaw mu yóbbu ko, amul xaalis booy jox borom livreur bi ne ko boo demee jox ko waaj. Déedéet, wari ma ko léegi wala dama wari ma ko sax, Wave moo ko wala Orange Money ma ko léegi mu yegg si, tu vois. Après sa kii ñëw.
Mais xanaa gisoo léegi lu xew Sénégal? Nit ñi léegi déplacé duñu de.
Non.
Pour ay jënd ay produits yooyu noonu.
Non.
Déedéet.
Déplacé.
Da ngay cag-cag, boo ñëwee, muy añ ba, muy tissu ba, muy parfum bi nga bëgg jël, lu mu doon. Maa ngi la koy cag-cag, maa ngi la koy defal livraison.
Merci.
Yow boo ñëwee, livreur bi su ñëwee da lay naan ñaata la, nga ne ko tag, mën na ma mën nga ma ko fay Orange Money wala Wave. Donc loolu dafa am changement bu mag bu am foofu.
Non, bu rëy, bu rëy.
Maanaam nit ñi am nañu, dugal nañu loolu seen bopp. Te leneen li aussi wax nga ko sànq muy Wizall. Tey nit nga xam ne moo nekk États-Unis bëgg a envoyé lekk, maanaam ni ñu koy waxee ci wolof dépense, ci wàllum ceeb, suukar ak yooyu. Mais mën nga ko jàllale si Wizall.
Waaw, bien sûr.
Te ñoom dañoo seetlu ni autant boo envoyé xaalis kese dañ koy lekk. Moo tax foofu Dawda war nga mën a ñëw si éducation financière. Tey boo demee bitim réew liggéey ba sonn, envoyé ko sa waa kër. En général ñoom daanañu woon jënd, mais dañuy utiliser xaalis boobu ci leneen.
Ah, jënd ay greffage léegi toog, waaw.
Waaw, jënd ko greffage wala jënd ko ay kii yooyu noonu. Donc boo jëndee ravitaillement ba, force dañ koy utiliser.
Waaw, dañ koy utiliser, ça c'est
Ay changement la. Donc man je pense que foofu la ñu war a xool importance yi nga xam foofu la fintech mën a dimbale sénégalais lambda.
Macha Allah.
Donte nag dina am ay yeneen bagage yu ñuy waxtaanee suuf si côté technique bi, sécurité bi.
Mais foofu laa bëggoon ñëw sax, foofu laa bëggoon ñëw ak Daouda. Xam naa Daouda yaa ngi pare, yaa ngi pare, maa ngi ñëw.
Moom war na répondre question yu bëri yooyu.
Non, Daouda, maa ngi ñëw ci foofu laa bëggoon ñëw si daat. Je pense que ça foofu lay barastiko. Mais juste tey, mais tey man tey damay raconter benn histoire bu ndaw. Tey man dama dund benn histoire bu mel noonu, parce que tey dañ ma livrer loo xamante ni man daf ma jaaxal. Dama soxla benn menuisier pour moo am affaire yu ma defal. Ma wax ko sama benn rakk, sama rakk bi dafa yor benn kii de livraison quoi, tu vois.
Ma ne ko doo ma xoolal seen koñ benn menuisier pour mu ñëw ma xool ko. Après ma ne ko léegi na jël taxi ñëw, après man suy ñibbi mun naa ko yóbbu quoi, tu vois. Mu ne ma non, jarul taxi, bàyyi livreur bi indi ko. Non, du coup tey dañ ma livrer menuisier, tey livré wuñ ma ceeb livré, mais menuisier lañ ma livré, mu ñëw ba ci buntu kër gi, ma yónnee waa ji, xale bi Wave xaalis bi.
Exactement.
Non mais au fait, donc psychologiquement tey boo xoolee tey gars yi seen comportement yi daf ci dugg léegi ci boppam, mooy livraison yi ak paiement à distance yi. Donc ça c'est gagné quoi, franchement. Alors Daouda, tey yow en tant que acteur boo xamante ni yaa ngi ci biir fintech bi di xalaat ci ay solutions, di innover, yaa ngi koy wax léegi ne tout ce koo xam ne ni gis nga ko ne day marché rek, war nga cee mën a dugg quoi, tu vois, mais war ngaa dugg ci podcast yi tamit. Alors tey Daouda, gis naa ne technologie yi am na noo xamante ni noonu la ñuy indee seen innovation yi, tu vois. Alors yow ci sa xalaat tey jii nii, est-ce que yaa nga ne service yi nga xamante ni ñu ngi koy proposer, suñ koy defar, maanaam suñ koy tëgg, est-ce que ñu ngi ciy boole population bi? Parce que am na affaire yu may doon lire temps yii passé yu mel ne ay design thinking, tu vois, maanaam def de telle sorte que produit bi ngay def da nga ciy intégrer ki ko war a jëfandikoo après, comme ça nga xamante ni su produit bi génnee day nekk yëfam, day nekk lu ko arrangé. Mais nga dugg sa néeg rek créer benn affaire innovation, foog ni innovation bi dina régler problème, fekk yow tu es en train de régler un faux problème quoi. Mais est-ce que tey ci wàllu fintech yi, tey ñiy xalaat ci innover ci fintech bi, ñu ngi boolante population bi ci produit yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour am à la fin benn service wala benn produit boo xamante ni day matcher complètement ak besoin yi?
El Hadj, da nga wax lu am solo, mooy innovation. Xam nga, souvent dama koy wax sama yenn étudiants su mu nekkee maa ngi leen jox cours entrepreneuriat, maa leen bëgg innover rek bu mu tax nga innover loo xam ne du am benn njariñ sur deux aspects. Innover bu mu tax, par exemple, bëgg innover bu mu tax nga dem ba pôle Nord innover fa quelque chose sur la climatisation, naan leen indi naa leen clim bu bees, nii la mën a demee. Soxla wuñ ko. Pôle Nord lañu so nekk, ñoom lu leen tàngal lañu soxla, waaye soxla wuñu leen seddal. Loolu mooy innovation. Lu mu rafet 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 rafet, su réglé wul problème rek amul njariñ. Fii waxuñu sax waxi fintech, waaye waxi produit bépp la ñuy wax nag. Mooy dañ na ci marketing, dañ ne un produit égal un besoin. Produit bi su nekkee répondrewul ci besoin population wala bu besoin cible bi rek, du produit buy jar. Dafa am ñaar: dafa am soit nga créer sa solution fintech, imposer ko Sénégalais yi, duñ ko jël ndax dañ naan lii arrangé wu ma, wala nga xool li Sénégalais yi bëgg, nga indi lu méngoog loolu, ñu jël ko. Am na nag foo xam ne suñ fa tolloo, ñoom comme gisuñu ñaari solution, benn lañu gis, li nga lay indi rek lañuy jël. Waaye suñu gisee beneen bu ñëw boo xam ne moo gën a yomb, gën a baax, gën a am sécurité, gën a yomba def, dañ naan kat ñun kee mi ngi ñu doon bëgg a rey, dañuy jël bii. Ba pare dañ naan en Afrique toute problématique est une idée d'entreprise, maanaam problématique bu am rek ab idée entreprise la. Gis nga Kabirou Mbodj, ñi nekk ci fintech bi yépp ñoo ko war a rendre hommage.
Franchement.
Ndaxte moom dafa régler problème bi. Ñi si des dañ naan, xam nga soo nekkee ci Sénégal, dañuy wax naan ginax bi njëkk génn lay wax ginax baa ngi, ñi si des dañ naan beneen ak beneen ak beneen ak beneen. Moom nag mooy ginax bi njëkk génn.
Ça c'est vrai.
Moom moo ñëw ne man su ma nekkee Dakar di envoyé xaalis sama papa Touba, damay fay même montant bi may fay ci Western Union ak Ria ak Money Express. Te parcours bi pour ma def ko dafay metti lool, ndax damay wër point Western Union ba sonn doog ko am, te su ma ko amee damay fay pour envoyer 10 000 francs rek, damay mën naa fay sax 2000 wala 3000, muy 13 000.
Mu ne kon nan la Sénégalais bi di def ba envoyé xaalis, nga xam ne suy envoyé 5500 francs lay fay. Bi mu régler problème bi, mu régler problème d'un Sénégalais. Après donc, comme c'est le problème de plusieurs Sénégalais, donc c'est le problème, c'est une solution pour tous les Sénégalais. Et il se fait de l'argent parce que les Sénégalais avaient adopté sa solution. Jël nañ solution bi di ci def transfert d'argent.
Ça c'est vrai.
Ba dem ba utal ko tur naan ko Wari Mako.
Wari Mako waay, franchement.
Léegi nag mooy ban produit moo gën ci fintech ci Sénégal, mooy régler problème mu sénégalais bi nga xam ne dafa bëgg a jokkalante xaalis. Xam nga Basile wax na ko léegi. Li tax fintech am impact ci population bi. Nee naa léegi fintech outil la rek, waaye problème ba mu régler, loolooy problème bi.
Exactement.
Xam nga su ma amee léegi war a ñëw léegi am mariage, toog ba 4 heures, ki ma war a envoyé ca ki ma war a jox can bi ma war a takkee jabar.
Oh.
Basile, fi ma laal dafa garaaw.
Non, fi nga laal garaaw na, sama waa ji.
Mais demal.
Xam nga 5 heures la ñuy maye. 4h30 jot na. Ki ma war a jox xaalis bi mi ngi nekk ba Touba te Dakar laay takkee. Est-ce que dañ koy xaar? Léegi est-ce que nekkul fintech moo tax ma takk jabar?
Ah, yow fintech gi moom ba dina ci tudd ko sax, man lay xalaat, mais.
Ndaxte moo tax en 5 minutes ma jot sama can, jox ko paa yi dem ca jumaa ja wala jàkka ja, ñu dem may li ma ñaanali ma jabar.
Fintech am na solo. Tey nag lay xam ne fintech am na solo dëgg nag.
Donc Finalité bi la. Finalité bi ngay calculer, est-ce que man outil bi baax na wala outil bi baaxul, parce que c'est les moyens qui justifient la fin.
Exactement.
Léegi nag fintech au Sénégal dafa xaw a saturé, te xam naa ci yeneen épisodes yi di ngeen ci waxtaan.
Exactement.
Mooy fi mu ne nii, ku doon ñëw ba war a innover, looy innover? Est-ce que amati na niche? Est-ce que amati na dara loo xam ne sénégalais yi soxla nañ ko te fintech waru koo régler te régler gu ko? Waaw, am na.
Ah ouais.
Man sénégalais, damay toog ba ci yàgg, dëkk bi dafa metti, damay toog ba ci yàgg, ma toog ab dimanche, sama banque ubbiwul, dara ubbiwut, te yoruma dërëm, te damaa soxla 5000 francs pour sama dépense du dimanche, yoruma dërëm. Waaye nag Orange Money xam na ma. Ni ma xamee mooy daan naa fa fay facture, daan naa fa dugal xaalis, di fa génnee xaalis. Comme xam na ma nag, war na maa mën a lebal 5000.
Ci yoon.
Loolu la ñuy wax crédit digital. Orange Money mi ngi koy def. Astafurla, Orange mi ngi koy def. Soo amul crédit, mën ngaa leb 2000.
Si si.
Heure boo amaatee mu lebal la. Mu heure boo amaatee jëndee crédit, mu dagg ko ci. Na la lebal xaalis. Parce que derrière daf la scoré. Par saa yi nga bëgg a leb 2000, mu ne non, non, mënoo leb 2000 de, ndaxte weer wi passé jëndoo lu mat 2000. Par saa yi nga bëgg a leb, mu ne la déedéet, defagoo ci man 6 mois. Loolu mooy xamaguma la de.
Waaw, wax nga dëgg.
Aujourd'hui, crédit digital produit d'appel la pour fintech yu bëri. Te foofu lañu jëm.
Macha Allah.
Ku ci xam dara nag, foofu nga jëm.
Macha Allah, ça c'est
Waaw, am ñu koy def sax, je pense que Baobab mu ngi koy def aussi, Baobab ak waa.
Waa, am na ñu ko fi doon njëkk a def, mooy Cash Cash.
Cash Cash, waaw.
Waaye xam nga, comme li may wax rek, loolu c'est un peu technique. Fintech, pàcc boo ci bàyyee rek mu échoué.
Mu échoué, ça c'est
Cash Cash doon na ko def, waaye da doon lebal ku mu xamut.
Ok, donc amul amul visibilité ci
Koo xam ne amul benn visibilité ci ki muy lebal.
Xamul kay mu daw.
Waaw, moo tax mu nekkoon mort-né.
Oh là là, gis nga nag, li nga wax noonu dafa am solo, mort-né boobu dafa am solo. Dinañ ci wax léegi sax ci kanam. Si si.
Donc loolu laa xam ne moom C'est des produits yoo xam ne soo ko suñ ko mettre en place, dina arranger su population bi, ndax population bi finalité bi la ñu soxla, te finalité sénégalais day toog ab dimanche du am xaalis.
Du am xaalis,
Te pourtant nag mën naa am xaalis, ndax démb, bërki démb, semaine bi passé amoon na xaalis, tey dafa jeex rek. Léegi nag comme Orange xam na ko wala Wave xam na ko, abal ma 5000, su ma amaatee dolli la, du ma la fay 5000 sax, 5500 laa lay fay, 10 % de plus.
Loolu war na mën a nekk, je pense, et je pense que tey loolu dinañ ci waxtaan ci épisode bi nga xamante ni dinañ ci wax ci affaire réglementation yi, parce que xam naa ne loolu dina laaj ay réglementation, parce que loolu comme genre crédit la, tu vois, da ngay demander crédit, te on xam nañ ne tey banques yi ñoom ñoo am possibilité di jox nit ñi ay crédit ak yu demee noonu. Donc tey suñu waree basculer tey ci fintech yi, ñu mën a joxe ay crédit ñoom tamit, même bu fekkee ay crédit yu ndaw lay doon, tu vois, pourquoi pas sax mu nekk ay crédit 10 000 wala 20 000 wala 15, 50 000, ça dépend, tu vois. Peut-être war na am ay loi wala ay agrément ak yeneen yu ko war a accompagner, mais loolu dinañ ci waxtaan incha Allah ci yeneen épisodes yi nga xamante ni mooy ñëw. Mais tey dañoo bëgg rafraîchir mémoire gars yi, nit ñi ubbi leen affaire ñu xam lan mooy fintech. Alors question bi ma bëgg poser nii nag, je pense que yéen ñaar ñëpp ngeen ko répondre, parce que léegi tey émission bi jeex, pratiquement question bi rek moo ci des, c'est-à-dire da ngeen wax léegi, tudd nañ ko fi ñaari yoon, muy Kabirou Mbodj ak Wari, nekk mbir boo xamante ni man franchement bu ma waxee sama axolay tàllay daf ma métti li ma toog gis Wari dem ci suuf, parce que yaakaar naa ne fintech la woon boo xamante ni tey Sénégal moo ñu wan yu bëri, te waroon na fi mun a des def chemin développé ba mu ngi ko gis fu nekk. Nee naa la man dox naa ba gis Wari Marseille, tu vois, affaire bi ma ne choqué, ma ne waaw, Wari lan lay def fii, tu vois. Donc du coup tey amoon na benn chemin bu mu jëloon, mais pourquoi mu yàqu? C'est-à-dire loolu moo tax ma bëgg laajte. Très souvent dama gis ne suñu fintech yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, tu vois, nekk des trucs locaux, dañuy am ay jafe-jafe pour mën a atteindre yenn niveau de développement yi nii. Lan moo waral loolu exactement, ak lan moo tax à chaque fois fintech yi jógee à l'étranger rek ñoom ñooy gën a génn ci loo bi quoi? Basile, lan nga xalaat ci loolu?
Posé nga question bu doy waar.
Pardon.
Question bu doy waar moo nekk noonu.
Ouais.
Comme ni nga ko waxee tey ci wàllum fintech, tey bu ma gisee Wari fu mu jaar, Joni Joni fu mu jaar, ñoom ñëpp nekkoon ay genre ñi nga xam ne comme daw dama ko waxee mooy jinax yi njëkk a génn. Jàpp leen rëy teg. Ñu ñëw jóge feneen gi, jinax bu weex ba ñëw daal di fa am place muy dox. Donc loolu déjà man ça je me pose beaucoup de questions. Comme ni nga ko waxee, c'est une question dans une autre question. Lu xew? Est-ce que un Sénégalais ñoo buggul moroomu Sénégal am dem, Sénégalais am dem? Loolu moom la ñëpp di wax. Wala tamit li ñuy proposer xëy na moo nekkul lu arrangé Sénégalais yi. Ñaar, man foog naa ne si ñaar wax ji yow si ñaar la war a doon. Si ñaar ñooñu, si ñaari question yooyu, problème yooyu ci la affaire bi nekk. Parce que man sama bopp, à chaque fois, même au-delà lu nekkul fintech, damay naan africain muy sénégalais, ñooñu dañoo war a jàppalante seen bopp pour mën a lépp loo xam ne def nga ko. Parce que tey man je préfère am loo xamante ni sama réew la nekk, doomu réew mi moo ko def, ma jàppale ko, su may dem jàppale ki nit ki nga xamante ni nekku fi. Waaye tamit am na benn problème boo xamante ni moo jëm ci loolu. Est-ce que produit bu ñuy def tamit méngoo na? Loolu lu am solo la. Méngoo na, parce que ab naam mën nga dimbale sa moroomu Sénégal, mais boo demee ba ci biir ci ba nga xam ne moom lu mu créé wala lu mu def méngoowul ak ñun lu ñu bëgg, loolu des fois tamit nekk na problématique boo xamante moom mooy tax peut-être, laa wax, peut-être Sénégalais di bàyyi di dem xool bitim réew. Parce que exemple bu gën a leer fii du affaire concurrence nag. Avant Wave di fi ñëw, Orange Money moo fi nekkoon ci wàllum transfert d'argent, pour gën a yombal débat.
Dëgg la.
Fu nga doon fayee 1000 francs, ñu ñëw ne la 100 francs nga fay fay. Mais yow tamit boo nekkee Sénégalais da ngay dem xool yi bu gën a yomb.
Exactement, doo réfléchir sax.
Doo réfléchir. Question bi peut-être foofu la aussi. Te boo gisee lu gën a moins cher, gën a yomb defar, gën a yomb dem, ah te tamit da nga naan fii la, parce que affaire bi concurrence la rek tamit, produit bi ak nuñ koy defee. Mais nag c'est une question boo xam ne c'est un peu piège, c'est un peu compliqué à expliquer, mais c'est dommage la lu ñuy gis chaque fois que Même si fintech boo xoolee fii Sénégal, man toog naa ak ki nga xamante moom moo def Assuref par exemple. Ñun ñëpp dañuy am ay difficultés yoo xamante ni duñ mën a dem, et je me dis des fois lan la, fan la problème bi nekk? Xëy na si nit ki la, si produit bi la, wala nit ñi ñoo bëggul avancer, wala ñoo bëggul gis seen moroom avancer, seen moroomu sénégalais wala moroomu africain. Te loolu tamit réalité la lu ñuy gis. Man en parle, je parle d'expérience ak li ma def si secteur bi. Ñetti point yooyu yu ma yëkkati da ciy bokk. Souvent su contenu bi, maanaam produit bi ngay def, su baaxul dañ la fiy baax, mooy un. Deux, des fois soxor da ciy nekk, nit ñi ñu bëgg nga dem parce que dañ lay galgal, indil la ay yeneen information yoo xamante ni bokk ci. Loolu yëpp ci ay xeetu kii la. Waaye tamit sénégalais moom facilité la bëgg. Lu baax mu ànd ak yow, lu baaxul tamit mu dellu ci ginnaaw. Man daal noonu laa ko gisee et je pense que loolu yaakaar naa ne man ci expérience bi ma gis ci Sénégal, xëy na loolu mooy moo tax ñun ñi duñu gis chaque fois ay structures yu jëm si wàllum fintech yu xaw a développé. Mais nag loolu yëpp waxul ni que ñun sénégalais amuñu lu ñuy def pour vraiment développer la vie, faciliter la vie des Sénégalais lambda. Je pense que am na ay projets yu bëri ak ay yu bëri ñoo xam ne ñu ngi def ay liggéey bu am solo ngir dimbale Sénégalais, mais franchement c'est problématique.
C'est problématique, c'est problématique, ay problèmes yu bëri la. Et xaaral ma bàyyi Daouda, yow nga wax lan nga xalaat ci point boobu noonu. Allez-y, Daouda.
Man damay dem un peu à l'envers de Basile en posant une question. Est-ce que Demba Ndiaye mi nekk Koungheul wala ci benn village, su gisee pingouin bi dina xam ne kii ab américain la? Su gisee Wari dina xam ne kii ab sénégalais la? Du ko xam.
Du ko xam, non, du ko xam, déedéet.
Donc produit bi moom moo ko intéressé. Tout se joue, en tout cas man li ma xam mooy fintech, tout se joue ci produit bi.
Ok, ça c'est vrai.
Léegi nag, s'il y a un lobbying à faire pour que les Sénégalais puissent adopter des produits purement sénégalais, loolu c'est au niveau un peu plus high level, mooy nos gouvernants par exemple. Ils peuvent favoriser les sociétés sénégalaises, purement sénégalaises, parce que après tout, lan la ñuy tuddee tamit société sénégalaise ak entre société étrangère? Je donne juste un exemple avec Wave. Même le top management est sénégalais. Les agents qui sont là-bas sont sénégalais. Mais l'investissement peut-être n'est pas sénégalais. Mais ce li ma bëgg, li ma xam daal, en tout cas li nga xam ne moom bëgg naa ko cee wax, mooy ki nga xam ne day utiliser moom produit bi fini bi, li ñuy wax le last mile, le dernier kilomètre. Demba Ndiaye qui est à Koungheul xamul ndax Wari sénégalais moo ko moom ak ndax pingouin bi ce sont des Américains, ay Américains ñoo ko moom. Waaye nag gouvernants yi peut-être ak tamit lépp li nga xam ne moo wër tout ce qui est corporate, maanaam pour nit ñi mën a am accès Wari, pour Wari mën a gën a mën a dox, mën a proposer ay service am. Peut-être loolu ça peut mën nañu favoriser entreprise yi nga xam ne ce sont des entreprises 100% sénégalaises. Man loolu mooy sama gis-gis ci mbir mi. Waaye nag su ne globalement, su nekkee dañoo génn ci fintech, li Basile Niang wax dëgg la, loolu problème start-up sénégalaise sax la. Mooy ku ci am 3 ans ba pare di dund ba tey, jàmbaar nga.
Dëgg la.
Social Netlink jàmbaar la, ndax boobu ba léegi mi ngi dund. Waaye suñu xoolee, y a que 2 ou 3% des startups qui avaient même souvent yi nga xam ne amoon nañ ay levée de fonds il y a 3 ans, 4 ans, fi mu ne nii soo leen gisee existé tuñu.
Ça c'est vrai.
Mais tamit ñu ngi waaj a dee daw na.
Déedéet.
Mu ne ñu ngi waaj a dee tamit.
Non, Non, même pas. Non, Basile, non, Basile, xam naa ne yaa ngi téye mbaar mi, mbaar mi moom yaa ngi ko téye, ça moom c'est vrai.
Yaa ngi ko téye.
Tey xam nga, tey damaa gis sama benn copain mu ne ma: "Waa yéen, est-ce que tasum xibaar, information mi ngi dox?" Mu ne ko: "Ah, laajte nga question bu doy waar."
Doy waar.
Mais ñu ngi jëfandu rek. Doy na ku nekk.
Non, teel mbaar bi, teel mbaar bi rek, léegi mu baax, incha Allah.
C'est ça. En tout cas loolu moo nekkoon lool. Non, loolu moo nekkoon sama vraiment sama xalaat ci loolu.
Oui, je pense que
Mooy le client final moom xamul exactement, gisul identité wu produit bi moom, est-ce que produit bi arrangé na ko war a arrangé wu ko, loolu lay xool.
Exactement, ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Voilà.
Ça c'est vrai. Alors man je dis que ci sama xalaatu bopp, ci sama xalaat bu xeebu bu bopp bi, man li ma gis man franchement mooy que ne est-ce que sénégalais bi aussi amul ay je dirais pas défaut bu nekk ci moom, mais ci ñenn ñi, c'est-à-dire dañuy dem ba à un moment dañuy am bërët, mais après duñ mën a suivre seen li ñuy def, c'est-à-dire duñ ko mën a topp jusqu'au bout. Damay gis ay yeneen nationalité ak yeneen américain wala genre bu ñu def benn affaire, da koy togg ba mu ñor, topp ko ba mu sës. Alors fii des fois togg bi, togg ba mu ñor bi sax dina des, parce que loolu moo tax ñu naan des fois je pense que culture entrepreneuriale aussi baax na, c'est-à-dire am na loo xamante ni peut-être doo ko jàng sax, mais lu nekk ci yow la, mais am na loo xam ne mën nga ko tarbiyu aussi quoi. C'est-à-dire culture entrepreneuriale baax na, éducation financière war nga ko am. C'est-à-dire di nga gis koo xamante ni tey créé na start-up am, dem ba commencé am yenn xaalis yi rek, moom ci jëm boppam sax mu changer mode de vie am, tu vois, di dépenser comme il faut, comme n'importe quoi, tu vois, wala mu commencé dugg ci yeneen affaires yoo xamante ni mille choses à la fois, ba à un moment donné li mu doon def day yàqu. Beneen affaire bi mooy que ne nga ubbi benn, nga créer benn mbir, di nga dem ba à un certain moment nekkatul yow kenn kese yaa ko mën a téye. Ibrahima defar podcast am Wolof Tech, moom kenn kese moo koy def ci këram, di invité ay nit en ligne. Mais tey bu ñu demoon ba podcast bi tey nekk ay nit ñu bëri di ko seetaan, mënuma empêcher yeneen nit ñu ñëw bokk ci, jàpp ci liggéey bi. Te bu ñu jàppee ci liggéey bi, nekkatul man maay doxal affaire bi, maa am xalaat bi, jeex na. Mais xalaat rek la, ñëpp am xalaat, mais tey li koy doxal tey, il faut que ñeneen ñi aussi nga jox leen seen àq, tu vois, ñu mun ko doxal, mun a boolantoo doxal entreprise ba mu yegg ci yenn niveau yi. Je pense que des fois sénégalais bi dina manquer loolu. Day dem rek ne maa ko moom, maa jaayoon sama kii, maa defoon sama nangam, maa sacrifié woon sama life, donc man maa war a am lii, yéen da ngeen ñëw fekk si ma après. Ah ah, tey buñ la fekk si wut du mun a àgg ci beneen level bi. Donc je pense que loolu aussi dinañ ci am problème Sénégal. Financement bi aussi duy am, des fois dina am sooxe, dina sooxe. Donc du coup man je pense que ne tey li fi may waxee sax mooy que ne produit bi ngay defar tey, je pense que Sénégalais bi waroon na ci gën a góorgóorlu, def ci, gën ci def mu gën a efficace, tu vois, sur le plan technologique nga taxaw, parce que tamit boo bëggee taxaw sur le plan technologique, je pense que foog nga am financement pour mun a fay développeurs yi ñu ñëw développer lu baax. Mais imagine toi développeur boo ci engagé cinq développeurs, weer bi dee nga jënd leen café gu bëri dugal ci bureau bi, jënd ay mburu dugal ci, weer bi dee nga ne leen: "Voilà, xaaral ma avance leen." Alors ñoom duñu amati motivation. Donc tey financement bi dañ ci am problème, culture entrepreneuriale ak suñ genre jikko yooyu ñuy am des fois. Je pense que bu ñu ko defaroon tey jii nii, li ñuy def war na mun a yegg ci yenn niveau yu bëri bëri bëri.
El Hadj, dagguma la, mais dafa am benn ñaari kii rek mu si mënoon a yokk.
Vas-y.
Ci li nga wax lu am solo. Da nga am ñaari mots yi nga wax. Premier mot bi mooy culture entrepreneuriale. Mooy da nga si yokkaat beneen, muy culture bu jëm si wàllum éducation financière.
Exactement.
Banam si yokk beneen: choix du collaborateur ou du partenaire.
Choix bi.
Choix, waaw. Maanaam ñi ngi ànd. Parce que en général ñetti yooyu boo ko boolee, boo ko mënulee, sa entreprise mën ta sori. Parce que ñi di créer entreprise yi fii, start-up yi en général, ñoom entreprise du benn nit moo ko mën a yore. Da ngay lancer sa projet, am ñeneen ñu ñëw jàpp ci, yéen ñëpp ngeen dem mu avancer. Mais fii le problème bu ci nekk mooy da ngay bëgg a nekk entrepreneur ba, bëgg a nekk kuy gérer xaalis ba, bëgg a nekk kuy dem fépp, mënta ne.
Merci, merci.
Tu vois, et loolu boo ko defee pendant un an, 2 ans, 3 ans, da ngay daanu, parce que gestion financière moom mooy li nga xam ne moom mooy problème mu entrepreneur yëpp. Maanaam naka la ñuy gérer xaalis bi nga xam ne moom yow ngay gagner sa bopp en tant que El Hadj, ak xaalis bi nga xamante ni moom la Wolof Tech di gagner. Dama koy wax parce que dama am expérience yooyu. Mooy premier financement yi ma njëkk am, samay première entreprise yi ma créé, loolu la woon.
Exactement.
Ñu jox la xaalis rek, nga jël xaalis boobu ne ah, comme que sama xaalis la, garaawul, bàyyi ma noosee. Nga noosee xaalis bi nga xam ne du sa xaalis, mais xaalis sa entreprise bi la. Nga noosee ko pare, boo ñëwee toog am problème mu fay, parce que da ngay leb. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo indi problème yu bari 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 ci wàllum start-up yi.
Bah oui.
Bu nekkul produit ba, problème gestion ba lay doon. Gis naa fi ñu bëri ñoo xam ne leen financé xaalis, ñii dañoo jënd ay oto, ñii takk ay jabar. J'espère que Daouda yow ñii dem def ay kii, te bu ñu ñëwee après nag ay entrepreneur la, foo leen foo tourné ñoom ngay dégg.
Ça c'est vrai.
Mais vrai entrepreneur, man moo tax ma ne sama karaw yi ñu commencé weex te dama gis sama xarit mu ne ma: "Yow lan da nga màgget?" Ma ne ko: "Déedéet, fay salaire moom dafa ree ba daanu suuf." Ma ne ko entrepreneur boo demee ba nga toog weer bu dee yow sa bopp bi fay salaire nekk ci rek, ci ngay comprendre vrai entrepreneuriat. Mais pas entrepreneur mënul am xaalis.
Ça c'est sûr. Ça c'est vrai.
Début entrepreneur dëgg dëgg dëgg, balaa nga am xaalis di nga wax lu leer. Donc loolu yëpp ay xeetu genre explication ndaw la rek pour Sénégalais yi ñuy déglu, ñuy bëgg a dugg ci entrepreneuriat, ngir ñu bañ ci ñu bàyyi ci xel.
Ça c'est vrai.
Culture entrepreneur, ñëpp mënuñ nekk entrepreneur. Déedéet.
Franchement.
Waaw, boo nekkee entrepreneur aussi, bu jaxase sa xaalis ak li ngay gagné ak entreprise bi muy gagné, te xoolal aussi ki ngay liggéeyal. Man jaay naa fi ñaari entreprise yoo xamante ni problème mu collaborateur moo tax ma jaay ko.
Oh là là.
Waaw.
Ça c'est vrai.
Maanaam booy créer entreprise, na nga xam ki ngay créer bu baax. Bu mënoo leen bokk yéen ñaar, mënoo leen bokk li ngeen def, fi ngeen créer. Il faut que kii ay développement, kee ay ci leneen, ngeen boole def ko entreprise.
Exactement.
Man expérience bi ma am, man loolu moom loolu la ma jox.
Macha Allah.
Xaw ma nag est-ce que Daouda lu may wax dëgg la wala du dëgg, yow mii di.
Waaw, Daouda de mu ngi ci biir moom.
Li nga wax Li nga wax lépp noonu la.
Voilà, moom boog vraiment c'est compliqué.
Macha Allah.
C'était juste pour
Ah non, franchement je dis que tey xam naa ne lu comme ni ko Wolof di waxee rek, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi, c'est-à-dire mais on a amaat nañ yeneen opportunité pour waxaat ci yenn affaire yu bëri. Bëgg naa ñu wax ci man sama mébét rek mooy fexe ba voilà, sama rêve mooy fexe gisoon ay entreprises yi di judd comme pas possible, tu vois, ñu leen di racheter waat fii, gars yi di racheter waat entreprise yi, gars yi di dugg ci yenn mbir, tu vois. Alors tey écosystème boobu bu ñu demoon ba am affaire demee noonu dina baax trop, mais foog ñu boole ci fulla, fayda ak éducation financière bi nga wax noonu, parce que c'est-à-dire Sénégalais day bëgg teel a wax ne tekki na, da koy bëgg teel a wax, tu vois. Commencé nga am benn revenu yu ndaw rek, dem nga jënd oto, dem nga jënd, dugg ci appartement, commencé kii, tu vois, voilà, wala nga takk ñaari jabar, tu vois. Mais des fois damay gis ay jeunes bu ndaw takk ñaari jabar, mu ne ah, tu vois. Mais en fait, alors je pense que tey war nañ mën a am beneen mentalité, tu vois. Am nañ mentalité bu baax sax déjà ñun on a benn mentalité bu baax, mais ñu gën ko defar mu gën a baax. Alors franchement, dernier mot yi laa bëgg ngeen wax, c'est-à-dire wax ña ban message tey ngeen bëgg a passer ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum fintech ak ñi nga xamante ni ñooy consommateurs yi, ban message ngeen leen bëgg a passer tey nii, jàllale leen ko quoi. Allez-y Daouda.
Xanaa déjà wax ne kii bi bëri na, metti na trop, mooy concurrence bi déjà entre les fintech. Kenn ku nekk, man ce que je conseil yi may joxe mooy fintech bu nekk na xool niche boo xam ne kenn nekku fa. Niche yi nga nit ñi mën a nekk bëri na. Yëpp c'est inondé par paiement mobile, agrégation ak transfert d'argent, alors que derrière il y a beaucoup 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 d'opportunités, yeneen opportunités yoo xam ne mën nañ ko am.
Ça c'est vrai.
Je donne juste un exemple. Fi mu nii la microfinance, dañoo soxla fintech yi. Dañoo soxla fintech yi. Mën naa laa citer 1001 services yoo xam ne fintech yi mën nañ ko orienter côté microfinance. Opérateurs yi aussi, parce que xam nga li ci doy waar mooy xam ñu ngi doon wax waree ak yooyu yëpp. Xam nga kan moo njëkk a def fii transfert d'argent bu pare mu yomb, mu def ñu def transfert d'argent domestique, parce que su nekkee transfert d'argent, c'est pas international, transfert d'argent domestique lañ koy wax. Yéen a ngi fàttaliku Post One.
Ii waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Post One moo njëkk Wari un an avant Wari.
Daouda ku yàgg na.
Un an avant Wari la créé Post One.
Ñoom fu ñu nekkati ñoom.
Parce que non, xam nga mooy c'est tout, en fait dafa bokk ci écosystème poste, te écosystème poste dara doxul.
Mooy SN poste la poste quoi léegi.
Donc Waaw.
Oh.
Donc moo tax Poste One dara doxul. Léegi gis nga ñoom dañu gisoon ñoom tamit benn opportunité, benn problématique. Après ci lañ nekk ñëw ne nañ def transfert d'argent domestique. Fi mu nii koo gis mi ngi dugg ci paiement mobile, koo gis mi ngi dugg ci transfert d'argent, mais am na yeneeni service ak yeneeni produits yoo xam ne population bi soxla nañ ko, mais ñoom c'est comme si gisaguñ ko wala y a pas l'opportunité, alors que opportunité bi foofu la nekk.
Macha Allah.
Donc nañ xool niche yi kenn nekkut ñu nekk. Loolu moo am solo.
Macha Allah, macha Allah. Allez, Basile, lan moo nekk yow tamit, ban moo nga bëgg wax ñi nga xamante ni ñooy consommateurs yi, acteurs yi et tout le monde, voilà, ñi nekk ci écosystème
Non, même chose, Daouda lu mu wax ah. Déjà mooy ñu ubbi, ñu xool yeneen opportunité yi nga xam ne sénégalais war nañ ci mën a jëfandikoo ngir régler seen problème, parce que loolu moo am.
Macha Allah.
Régler problème sénégalais yi mooy fintech bu mu munti doon mu mën a régler problème mu sénégalais yi. Waaye tamit sénégalais yi nangu di jokkalante ak fintech ak seen droit, maanaam xam li baax li ñu def ko, lu bon li ñu ban ko def, te ñuy gëstu ci lépp luy ñëw, parce que tamit neexul ba neexul, boo nekk waroo nekk nit ki nga xam ne da ngay utiliser rek te doo xam au li nga utiliser lu mu ak lan mooy jafe-jafe yi. Malheureusement waxuñu ci affaire problématique yu fintech yi di am également pour réglementation. Yooyu yëpp ay xeetu sujet yoo xamante ni mënuñu wax lépp, mais mu wane ni daal tey jii waroon nañu gën a yaatal mbir mi, maanaam organisation yi si banque centrale yi muy def fii, comme établissement monnaie électronique bi nga xamante ni ñoom Wave mën nañ ko yegg, ñeneen ñi mun ko am. Concurrence bi dem, sénégalais yi mën a gis seen bopp. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum mbay mi, surtout mbay mi yeeg éleveurs yi yeeg ñooñu ñëpp, ñu mën a vraiment gis seen bopp ci wàllum fintech.
Macha Allah.
Loolu moo am solo, parce que loolu mooy développer réew. Bi ma demee village temps yële passé, damaa fekk ay maire ñu toog di waxtaan. Waaye seen waxtaan bi yëpp ci ay cotisation la ñu def, maanaam nu ñu koy waxee wolof moom mooy tontine.
Tontine. Tontine natt
Mais tontine boo xoolee ci ay WhatsApp lañ koy jaarale léegi, di wax réunion, def réunion, ku nekk wax ne waaw yow sa cotisation fu mu toll et cetera. Cotisation yi léegi dañ koy jàllale si monnaie électronique lañ koy jàllale. Mais loolu la ñuy ut, parce que ki nga xamante ni tey man inclusion financière, xam nga fa naka laa ko gisee, maam bi nga xam ne wala yaay ji nga xam ne mu ngi village ba, mu mun di liggéey ak xaalis bi nga xam ne moom moo nekk ci téléphone yi te du sonn.
Exactement.
Loolu moo am solo.
Ça c'est vrai.
Maanaam nga am nit koo xamante ni mu ngi France, kii nekk États-Unis, yow nga nekk village, ngeen mën a cotiser.
Ngeen mën a cotiser, waaye ça c'est vrai.
Ñu jënd sa problème. Bu am nit gaañu, ñaanuñ ko. Bu ñu nee jënd xar wala bu ñu nee jël nag, au lieu que ngay déplacé wu di ñëw, mais ñu jël xaalis bi nga envoyé, ñu jënd nag. Ki nga xam ne moom ngay jaay si nag bi, kooku rek nga koy jaayee nag ba jëlu nga dem ba ci moom, da ngay toog ne ko ñaata ba ñaata la, mu ne la 400 000, nga jël 400 000 yi Wave, Orange Money wala fu mu doon, nga yónnee ko ko. Mais nag warul yem si xaalis kese, nañ ubbi ci wàllum santé. Maanaam tey su feebaree, ñu mën a jàllale wàllum santé ba éducation ba ñu jàllale ko si fintech yi fi ne pour ñu yombal accès bi. Loolu moo am solo. Et je pense que lu may wax chaque fois, gis nga lu ñuy def nii di ko xeeb, moom mooy développer Afrique.
Dëgg la.
Foofu rek la ñu mën a jaar.
Dëgg la.
Am lu ñuy wax développement, sauter des étapes. Ñun loolu la ñu war a def, te loolu la ñuy def sax ak téléphone yi ñu yor ak fintech bi di ñëw, parce que ñeneen dëkk yi fu mu toll nii vraiment ñoom def nañu def ba pare.
Macha Allah.
Léegi nag ñun ñoo des pour ñu développer à notre manière nag. Bu ñuy wax fële intelligence artificielle, def foofu ay blockchain et tout, kooku fekk na ñun egguñu foofu.
Surtout ça.
Ñun dañoo tal amee accès internet, accès fintech, yooyu la ñuy soxla pour mën ko kii, parce que lu tax ma koy wax, parce que ñu bëri dañuy yem Ndakaaru Njaay rek.
Ça c'est vrai.
Man mi nga xamante ni au début dama doon wax Dakar Dakar, waaye bu ma àndee ak yenn organisation yi, dem au fin fond, dem foo xamante ni sax nit yi dañuy jël sa téléphone ak ko ci garab en 2020, sa téléphone nga aj ko ci garab pour am réseau. Man loolu dama ko gis.
Oh.
Waaw, ci laa xam ne nag ñun dañoo nekk en avance trop par rapport ak yeneen réew yi.
Ça c'est vrai.
Waaw, loolu yëpp ay genre inégalité la yoo xam ne fintech yi war nañ ko mën a lijjante, war nañ ko mën a régler, parce que tey dafa mel ni fintech dafa mel ni si ku am courant, am ndox, ci la war a dugg, maanaam nécessité la. Waaye waratul nekk genre loo xamante luxe, non. Nu ñu war a mën a amee ndox, courant ci dëkk yi, noonu la ñu war a mën a am fintech ci dëkk yi.
Ça c'est vrai, yombal.
Loolu mooy sama xalaat.
Yombal paiement et tout.
Dama bëggoon naa ci dolli tuuti, benn une minute.
Vas-y.
Pour dëggal li nga xam ne Basile moom lay wax naan inclusion financière, ndaxte seetlu naa ne même ba ci tey émission bi yëpp, ci fin bi la ñuy doog a wax sax lan mooy vraie inclusion financière, mooy accès yeneen services yi via la fintech. Mooy agriculteur bi, xam nga suñuy wax agritech wala agri fintech, c'est mooy l'utilisation de la fintech. Ah, dafa am te c'est un Sénégalais, ah, Boubacar Sagna, xaw ma ba xam Basile xam nga comme déet. Moom moomoon yéeni. Après mu transformé ko, tuddee ko Afia Care. Moom dafay utiliser fi mu ne nii fintech pour améliorer les conditions de vie des gens qui sont au fin fond du Sénégal pour am accès à la santé, parce que ñooñu amuñu, mënuñoo def ay cotisation pour ay CMU, mënuñoo def ay cotisation pour am assurance maladie. Léegi dafa créer benn plateforme am boo xam ne pêcheur bi nekk par exemple à Waalo, soo amee 10 000 francs wala 1000 francs wala 200, mën na ko ci dugal. Su ko ci dugalee, mu waxtaan, dafa waxtaan ak genre kii la, genre couverture maladie universelle la, mais boo xam ne c'est un peu plus digitalisé. Ba pare mu utiliser ay outils yoo xam ne pêcheur bi am na ko, su demee di jëndi ci pharmacie bi, su wanee ne am naa lii te daan naa cotiser rek, dañ koy wàññil garab gi. Yooyu day impacter directement la population.
Ah oui, ça c'est vrai.
Te nag c'est des Sénégalais qui l'ont fait, parce que Sénégalais yooyu ñoom dañoo xam problématique bu baax bi.
Ça c'est vrai.
Donc c'était juste pour réconforter les propos de Basile ci li mu doon wax ne fintech outil la war a nekk pour résoudre des problèmes.
Des problèmes, ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Macha Allah, franchement instant bi li ma leen wax rek, je suis vraiment content. Ba pare nag maa ngi ni jéggalu bu baax a baax parce que émission bi dafa tiré bu baax ci loolu, fekk def nañ une heure et quelque, tu vois. Franchement dooy sentir sax temps bi dem parce que da ngay laajte rek di laajte, mais maa ngi jéggalu bu baax a baax parce que waroon na gën a gàtt, tu vois, parce que jot amul. Tey la samedi, week-end bi la, peut-être yéen a ngi amoon yeneen occupation, mais man moom xam naa ko ma topp ci sama yi moom da ngay am problème, parce que man affaire yi rek moo ma neex. Samedi ak dimanche moom maa ngi ci samay podcast rek, tu vois, ak waxum technologie rek. Damay naan des fois sax bàyyi ma bàyyi waxu technologie, aw sama xarit duñ ñëw waxtaan, mais bu copains yi ñëwee rek ñu commencé waat dugg ci technologie.
Bul mos a bàyyi, bul mos a bàyyi, c'est une très bonne initiative.
Ouais, merci beaucoup. En tout cas franchement maa ngi remercier bu baax a baax a baax. Bon, bu fekkee ne am na lu ngeen fàtte, kenn ku ci nekk mën na wax mot de la fin, ma tëj épisode bi mu jeex benn yoon, incha Allah. Basile.
Non, man moom mot de la fin, wax dëgg fa Yàlla, c'est déjà te remercier, parce que li ngay def nii vraiment c'est une innovation. Lu am solo la pour que ñu mën a gën a expliquer ci wàllum xarala yu bees yi Sénégalais yi fi nekk, parce que toon mi loolu lay jëriñ, jël technologie bu nit ki defar, changer ko pour que yow mi fi nga dëkk ak ñi nekk sa biir ak ñi lay jege mën a comprendre nu muy demee, parce que waruñu am aussi complexe di wax wolof ngir mën a tas xibaar ci lu ñuy yëngu ci wàllum technologie. Tey jii man su ma sañoon tey, bëggoon naa def même sax technologie si séeréer.
Macha Allah.
Mais problème bu ñuy am chaque fois mooy li nga xam ne mooy tubaab bi moo ñu jël ba egg ba yëg suñu bopp. Te loolu ñu xeex ko aussi. Te parce que si ñun la ñu bokk, suñu tradition la bokk, il faut ñuy xeex ku nekk jël sa làkk bi nga moom, même boo ko mënta bind, nga mën ko wax. Sinon après, parce que colonisation bi day continuer ci làkk bi, ci lépp.
Donc franchement, li ngay def nii, c'est à applaudir. Man bu mu la soogee gis si laa ne waaw, kii doo ma ne technologie wolof la koy def. Ma waaw. Donc c'est vraiment à féliciter. Et que ñu te nag lu mu lay conseiller rek mooy bul mës a xàddi, parce que ñun au début loolu la woon. Da ngay def passion ngir yeete, ngir dimbal. Et je pense que loolu mooy suñu mission ñun ñëpp. Di la gërëm, di la jaajëfal.
Macha Allah, merci beaucoup. Ñu ngi lay gërëm ñun tamit, yow ñun tamit bu baax a baax ci li nga accepté ñëw tey partager sa connaissance ak sa expérience ak ñun. Man maay nekk premier élève bi, comme ni ma koy wax chaque fois. Jàng naa ci tey lu bëri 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 bëri. Après auditeurs yi door a jël. Allez Daouda, ce mot de la fin.
Li Basile wax rek laay paraphraser ah. Donc di la gërëm vraiment. Ndaxte impact bi mën na am sax xamoo ko. Ndaxte am na ñoo xam ne suñu problème suñu dëkk yi mooy gaa tubaab bi mi ngi fi. Maanaam làkk gi mi ngi fi. Waaye li ngay mën a wax souvent, am na ay mots ak ay expressions yoo xam ne da ngay gën nekk à l'aise soo koy wax ci olof. En plus tamit am na, comme niñ ko waxee nii, am na ñoo xam ne xamuñu woon tey lan mooy fintech, alors que ñu ngi ko doon utiliser, alors que acteur lañ ci woon. Fee ne ak niñ ko waxee ci olof, mën naa am fee ni yu bari gën naa leer ci ñoom. Loolu amuñu, mënuñu am sax pay. Donc impact boobu vraiment dafa am solo trop ci population bi.
Macha Allah.
Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. En plus aussi nga attaché juste les services de Basile. Parce que xam naa ne moom soo ko toppee moom, incha Allah dina baax de.
Ah Basile, maa ngi ñëw sa kër. Basile, maa ngi ñëw léegi sa kër, indi la sa cadeau, dégg nga.
Non, non, ñëwal. Ñun moom boo ñëwee dañu ubbil la suñu loxo, lépp lu ñu am ñu joxe ko, parce que il faut que ñun ñëpp ñu jàpp ci.
Incha Allah.
Mën a jëmal affaire yi ci kanam quoi.
Incha Allah.
Nga tey wax plus de 2 heures de temps tax te yëguñu ni 2 heures de temps sax.
J'ai même pas senti, billahi wallahi, j'ai même pas senti heure bi dem. Mais en tout cas maa ngi remercier bu baax a baax, di leen jaajëfal ci li ngeen accepté ñëw partage seen xam-xam. On est vraiment content tey. Maa ngi toog ay copains yi sax, mais en fait je sens que seen ñu ngi concentré wu ci affaire bi quoi, tu vois. Mais franchement merci beaucoup et incha Allah tey moo nekk premier épisode ci saison 10 bi. Des nañu neuf épisodes yoo xamante ni yëpp bëgg naa ñu def ko ci wàllu fintech ak li ko wër. Su ma nee fintech nag, dinañ wax ci affaire commerce électronique sax, dinañ ci laal, tu vois, ak affaire yu bëri. Donc ñu ngi leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen semaine, ci beneen épisode incha Allah bu bees, ak peut-être sax ñoom Basile ak gars yi dinañ participer waat ci yeneen ak yeneen incha Allah, parce que foog ñu participer waat ci sax incha Allah.
Man saa yoo ma woowee ma ñëw.
Jeex na, jeex na, amul benn problème.
Ak man aussi.
Jeex na. Donc ñun ñëpp ñu ngi ci 10 épisodes yi di ñëwaat incha Allah, gën a xuusaat bu baax, comme ça Sénégalais yi gën a xam lan mooy fintech ak li ko wër. Allez, merci beaucoup, à la semaine prochaine incha Allah.